Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi xalaqa fa sawwa wallasi qadara fa hada, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu Boroom yàggal ko fi. Waaye itam ñu ñëwaat fii ci Madiana, ci kër Serigne Abdou Samad, fas yéene àndaat ak yéen ci liggéey yi nga xam ne daanañ ko amal, te mooy ëtti murit. Waaye bala ñoo door, ñu nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi, te mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di Serigne Cheikh Say, xalifa Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal sunu Borom mu dëgëral ko te yàggal ko. Waaye itam di nuyu xalifa Cheikh Mouhamadul Mourtada, di Serigne Mamor. Waaye itam di nuyu Serigne Salih mi nga xam ne mooy directeur Al Azhar. Waaye itam di nuyu kilifa ak barab bi, di Serigne Abdou Samad. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci nañu ko daan amale ci jataay yi murid yi, di jëmm ju tedd di Cheikh Mouhamadul Mourtada al mujahidul akbar, bokk ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba. Te damay wax ne bokk ne ci li xamle Cheikh Ahmadou Bamba, nga waxtaane ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, waaye nga waxtaane ñi nga xam ne ñooy ak njabootam. Waaye kon day wane ne rek waxtaane saxaaba yi mooy feeñal dundug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy feeñal jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñu ànd ci waxtaan wi ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop, di Cheikh Mouhamadul Diop Xaban, waaye itam di kenn ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, koo xam ne it ci kër gi la yaroo, waaye ci loxol sëriñ bi itam ci keppaaram la yaroo, xamit ci sëriñ bi lu bëree bëri, ànd ak moom ci liggéey bi. Waaye itam nekk fee ca daara Cheikh Mouhamadul Mourtada ji nekk Dakar, nekk ci liggéey ba, yàgg fa lool itam, sëriñ bi doyloo woon ko lool ci liggéey bi. Kon moom lañ fas yéene àndal ci jataay bi. Waaye itam mu feggoog sëriñ Mouhamadul Mourtada si, moom itam yaakaar naa ko xam Cheikh Mouhamadul Mourtada da nga ko xam ci waxtu wu jot ci taxawaay yi sëriñ bi daan am ci liggéey yi, waaye ci yar njaboot gi, ci daara yi, yooyu yëpp Cheikh Mouhamadul Mourtada si daan ci feggoog moom. Kon ñaari jëmm yu tedd yooyu lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi. Waaye bala ñu leen a jox rek, danañu jukki leen ci point yi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak ñoom, ñu xamle ko jëmm ju tedd ji ñu bëgg a jëmmal tey, te mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye bu ñu waxee Cheikh Mouhamadul Mourtada, kon xel dana laaj kan mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon danañu dikk ci tomb yooyu, waxtaane Cheikh Mouhamadul Mourtada, fan la gane àdduna, waaye kañ la gane àdduna. Waaye itam danañ waxtaane Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñan ñooy ay mbokkam ci wàllu cosaan. Bu ñu noppee itam dañu waxtaane am njàngam, te buñ ne am njàngam itam dana laal ci biir réew mi, waaye dana laal bitim réew. Te buñ ne bitim réew, danañu tudd fu mel ne Mauritanie, ci daare Cheikh Abo Madiana. Foofu sax Cheikh Mouhamadul Mourtada àggoon na foo xam ne ci wàllu njàng ak ci wàllu jaamu Yàlla, dem na ba Muhammad bun Abo Madiana di ko seereel nuru gum nuru Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu jaamu Yàlla, waaye nuru gum ko nuru ci wàllu dogu, ba naan ko: bi seyxi sibhuka laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalin min al xaladi, saabahtahu fi dhakain waafirin wa tuqan wa fi ljabini wa fi ljabini wa fi xaddayni wal jasadi wa fi tilawati quranin wa fi silatin wa fi salaatin wa sawmin wa ijtinaabi dadi. Kon danañ ci dikk ci lu mu gën a yaatoo, waaye itam danañu dikk ci muassasatul Azhar, mooy daar yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada amal na ko. Loolu nag kon danañ laalaale ci biir daara yi nga xam ne mooy daara tarbiya yi, waaye dikk ci daara alxuraan yi, waaye dikk ci daara xam-xam yi nga xam ne li taxoon sëriñ bi amal ko mooy jàngale ak yare ak yaatal lislaam ji ak yaatal njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye itam bu ñu noppee ci amal googu nga xamante ni bii amal na daara yi, ku ne xam na ne itam amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne amoon na bi mu koy amal ak yum ci doon jànkonteel. Yooyu yëpp danañ ci dikk incha Allahu ci waxtaan wi ñu ànd ceeg sunu mbokk yi.
Waaye itam danañu dikk itam yi nga xam ne sëriñ bi boole woon na kook bi muy sos daara yi amaloon ko, te mooy yu jëm ci wàllu yi nga xamante ni bii dafay jàppale daara ji, dafay jàppale taxawaayi daara yi, te mooy lu jëm ci wàllu masaari tanmiya yi, te mooy lu jëm ci wàllu boulangerie yi, waaye lu jëm ci wàllu sarikatul azhar, lu mel kaar yi, lu jëm ci wàllu tool yi. Te bu ñu waxee tool yi, danañ ci tudd fu mel ni ki Noto, fu mel ni Kër Mamar Sarr yi, détails yi yooyu yëpp incha allahu mbokk yi danañ ci ñëw. Waaye itam ak lu jëm ci wàllu alasar ransar owal, lu jëm ci wàllu transport bi, lu jëm ci wàllu station, yooyu yëpp sëriñ bi ay gis-gis yum ci amoon, ak lu jëm ci wàllu ceeb bi, wàllu bay ceeb ak yooyu yëpp daal, lu jëm ci wàllu masaari yi nga xam ne sëriñ bi daana ko amal. Loolu lépp nag la ko taxoon mu koy amal mooy jëmmal rek taxawaayu daara yi ngir gën koo jàppale, gën koo accompagner ngir mu gën a mën a jëm kanam. Loolu moo ko taxoon a jug. Kon loolu lépp danañ ci ñëw. Waaye itam bu ñu paree ci wàllu googu itam danañ ñëw ci relation yi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci biir réew mi. Ku ne xam ne ne sëriñ bi fu ci nekk daana fi dem ci réew mi, ba nga xam ne lii ñuy wax sax ak kër Sëriñ Touba, sëriñ fu mu masaan dem daana fa taxawal daara, waaye itam sëriñ bi daana fa taxawal liñ naan kër Sëriñ Touba. Kon loolu ab taxawaayam la, daana ci dikk nu mu gën a yaatoo. Waaye itam relation extérieure, lu jëm ci wàllu biti réew, fu mel ne wàllu lu mel ne Gambie, lu mel ne Gabon, réew yi nga xamante ne bii sëriñ bi daana ci dem ci Afrique ak yooyu yëpp, sëriñ bi danañ ci ñëw. Waaye daa ay tukkeem itam lu jëm ci wàllu biti réew, nga xam ne tukkeem yi nga xam ne dafa fu mu masaan dem ci réew yi, moo xam Europe wala Asie wala Amérique, fu mu mën a dem rek daana fa taxawal kërug lislaam. Yooyu yëpp itam incha allah mbokk yi daana ci ñëw. Waaye itam ginnaaw bu ñu jàngatee yooyu yëpp ci dunduk sëriñ bi, daana ñëw itam ci ginnaaw loolu yëpp itam laxas gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada laxas na ko wuy ji boroomam, di ko ñaanal sunu boroom yiir ko, yërëm ko, te itam bàyyi fi itam njaboot gi, bàyyi fi itam liggéey bi, taxawu ko, dëgëral ko. Waaye itam danañ ñëw ci ginnaaw bi ci taxawaay bi nga xamante ni bii ginnaaw bi mu fi bàyyikoo ci 2004, Cheikh Mouhamadul ma Cheikh Mamor mi nga xamante ni bii moo ko fi wuutu ci ay taxawaayam yi nga xamante ni bii amal na ko ci liggéey bi itam daanañu ci ñëw incha allah. Kon ci bañ a guddal, foofu la ñuy daal di yemale waxtu wi, kàddu yi, ngir jox itam sunu naataango Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop, bu ko defee mu ubbi. Kon Cheikh Mouhamadul Mourtada, tafaddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Jërëjëf sëñ Mourtada Mbacke. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ko sëriñ Mourtada waxee sànq ci taqdim bi, ci présentation bi, ñëw nañ fii tey ci kër sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou, fas yéene waxtaane jëmm ju tedd, ju màgg, ju sell, ju àdduna xam, ju lislaam xam, ju yoonu murit xam, waaye gu ak mbaax xam. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke ibnu Xaadim Rasul. Waxtaane Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke nag du yomb, dina yomb, du yomb ndax mënee su koo dajal, dana yomb ndax lépp loo xamante ne bii ngëneel la ak mbaax la, mi ngi ci biir ak dundam. Kon mel na ne waxtaane jëmm jooju waxtaan la woo xamante ne bii danañ ci laal ci ay barab yu bëree bëri, ni ko sëñ bi waxee léegi. Benn bu ci nekk nam luñ ci wax rek nañ xam ne dañ caa cof, waaye lépp moom mëneesu koo matal ci benn jataay. Kon Cheikh Mouhamadul Mourtada radiallahu taala, góor yàlla, cheikhul islam, mi ngi gane àdduna ci daarul alimil xabiir, ñu di ko wax ndaam, ci ñaari wayjur yoo xamante ne bi ñëpp xam nañ leen, te mooy soxna Fatimata Diop, ñu gënoon koo xam ci soxna Fati Tuuti Diop, Ak Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Soxna Faty Diop, kenn ku nekk xam ne Moxtaar Ndumbe mooy maamam. Moxtaar Ndumbe, kenn ku nekk xam na lim représenté ci lislaam fii ci Sénégal. Doonoon boroom xam-xam, Serigne Touba radiallahu taala anhu seereel ko seere yu am solo ne bi muy nekk fii ci àdduna moo na nekkoon sangub képp koo xamante ne bii yaa ngi doon yëngu ci diine fii ci bilaadi Kajoor. Te boobu bu ñu waxee Kajoor mooy Njàmbur ak Bawol ak Kajoor ci boppam. Moom soxna Faty Diop moomu nga xam ne moo meññi Serigne Mourtada radiallahu taala anhu, nekkoon jigéen ju jàmbaare, jigéen ju ñu tàggat ci xam-xam, tàggat ko ci diine, mu ràññi ko loolu itam. Doy na sëkk ne ci biir keppaaru sëñ bi ci la mottalee alquranul karim, bind juróomi kaamil yoo xam ne ci loxol boppam la ko bindee. Loolu waxuma la jigéen ju ko def, waaye néew na ci góor ñi jàmbaare ñi sax ñu ko def. Loolu sëriñ ma Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xam ne bokk na ci ñi taxoon ak sëriñ bi saxal na ko ci biir ba mu koy martial. Nee na xat katabat bi yadiha masaahifa tuaddu xamsatan taraka aarifa. Kon day dal di mën a leer ne du kiimaan ci wayjur wu mel nii ku mu meññi la ñuy séentu ci yow. Defe naa ne luñ ca gis rek dana am leneen lu des. Sëñ Murtada radiallahu taala anhu ci ñaari wayjur yoom yooyu nga xamante ne bii mooy Mbàkke ak Kokki, bi mu gënee àdduna ci daarul alimil xabiir, wayjuram mu tedd wa Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu joxe turam wa ne bu ñu demee nañ ko tudde Muhammad. Biñ ko sëñ daam tuddee Muhammad, sëñ daam Abdourahman ci boppam moom moo ci dolli al Murtada, ñu di ko wax Muhammadul Murtada. Mu mel ne dolli googu itam am na aamil maanawi boo xamante ne bii bu am solo la, ndax Cheikh Mouhamadul Murtada radiallahu taala anhu daana ko waxal boppam, ndax kenn ku nekk xam na ne ñëw na àndaale tur wi. Bokk na ci lim daan wane, daana am ay nit ñoo xam ne ci biir seen ànd ak ñoom daana yëkkati loxoom ndeyjooram bi wan la nga xool ne la loo gis, ndax li am mooy ci biir loxoom ndeyjooram bi ci lañ bind Muhammad. Loolu nag ña koy gis bariwut, mais nag am ñu koy gis. Man mii taxaw di wax ak yow wan na ma ko, waaye wax dëgg yàlla man bi mu ma wanee man gisuma, waaye nag xoolal man gisuma gannaaw tàkkusaan, ndax ñu julli tàkkusaan ba noppi di génn ci jàkka ji mu tàllal ma loxo bi. Am na ñeneen ñoo xamante ne bii wan na leen ko ñu gis ko, loolu nag nga ne la may la. Kon mu mel ne tur wi da koo ëndaale. Tur wi nag làmboo jëf ja, ndax Muhammad ji mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo bokk mishwaar, ñoo bokk waar. Loolu yàlla dogal na ko ci moom. Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ngi gane àdduna ci Daarul Alimul Xabir niñ ko waxee ci 1921, ñu ñuy wax 1920 1921. Gannaaw loolu ba mu amee juróom benni at wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti, te way juróom Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu ñibbi si Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha radiallahu taala anhu mi nga xam ne moo nekkoon premier xalifa Serigne Touba, mooy ki nga xamante ne bii moo sàlla woon léppam, Jël ko dalal ko alquranul karim, boole ko ak ñaari doomam muy sëriñ Aliyu Mbàkke ak sëriñ Mahmadan Xarilo. Gannaaw bi mu yóbbu leen Tindoodi ca ki nga xamante ne bii mooy sëñ Moxtaar Alelo, foofa mu jàng fa, nekk fa ab diir. Waaye kenn ku nekk xam ne ne sëñ Mourtada gannaaw 8 atam rek maas gi yëpp dañ koo dëgmal si. Foofa la nekk di jàng, waaye ñëpp dañ ko, ndax ku gis jëmm ji sopp ko, nga xam ne daa mujjoon mel ne foofa am seetaan, nit ñi di ñëw di ñëw ba nga xamante ne bi yëg na ci boppam moom ne lii kat xëy na ne bu continuer nii mën na am ne dana am leneen lu mu ko jural. Moo tax Cheikh Mamadou Mourtada radiallahu taala anhu ci initiative boppam moo jóge foofu ñëw Daarul Alimil Xabiir ci sëñ Daam Abdourahman Lo. Nettali na fu bari ne bi mu ñëwee ci sëñ Daam Abdourahman Lo ci Ndaam, Yàlla defal na ko fa infitaax gu am solo, mu am muy ak ubbeeku, ubbeeku gu ama am solo. Ci noonu njàng ma gaaw lool, tabarakallah, macha Allah. Yàlla def mu mokkal alquranul karim gën jaa rafeti mokkal. Bi mu mokkalee alquranul karim ba ñëw ci sëñ Mouhamadul Moustapha, sëñ Mouhamadul Moustapha am na ci mbégte, boolewaat ko ak moom ñaari doomam yooyu di leen jàngal xam-xam. Boobu kenn ku nekk xam na ne xilaafa gi ak yanu xilaafa gi metti na, waaye teewul xër gum xër ci moom moo tax mu doon ko tëralal xam moom ci boppam. Xam ne jàngal na ko tasawud sigaar, jàngal na ko risalatu Abi Zeydin al Qayrawaani. Waaye nag bi nga xamante ne bi dem na ba ci biir itam ak déplacé yi sëriñ bi di déplacé wu, xam na ne moom ci boppam itam war naa sàkku ji xam-xam feneen. Sëñ bi jóge fa ci dem fu ñuy wax Daaru Salaam Kayel, mu bokkoon ci kër yi dëkk yi sëñ Modou Moustapha radiallahu taala anhu yi. Nekk na fa ab diir, nekk fa, fa la fekk itam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xamante ne bi moom itam continué na foofa ci moom, mu am ay téere yoo xamante ne bi jàngal na ko fa. Xam naa dañuy tënk rek ndax yooyu yëpp am na yeneen yu bëree bëri yu ci aju. Sama mbokk, sama xarit sëriñ Mourtada Si dana ci ñëw ci détail. Waaye foofee la jóge nag, benn bis rek mu xalaat ne moom daal war naa dem fii nga xamante ne bi mooy gànnaar, jël lu ay bagaasam. Guddi la fa jóge. Ñaar ci ay taalibeem yi nekkoon foofu ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo ko jëlal ay bagaasam, yóbbu ko ci alt bi nga xamante ne bi mooy Ngaabu. Foofa la dugge ci saxaar gi. Ñaar ñooña bokk na ci ku ñuy wax sëñ Omar Diouf, bokkoon ci ay dongaam, bokkoon na ci ku ñuy wax Serigne Cheikh Dieng. Ñaar ñii ñoo yenu bagage yi ba indi ko foofu. Ba muy dem itam ba Rosso, fa la fekkanteeg ku ñuy wax Serigne Dame Bousso radiallahu taala anhu, mu nekkoon fii imam ci grande mosquée bu Touba bi, jumaay Touba ji. Dem gànnaar nag, dem wàcc ca waykatu baayam ba, xaritu baayam ba, soppe baayam ba, mooy Cheikh Abou Madiana. Cheikh Abou Madiana, ba mu fa sëñ Mourtada di dem, fekk na màggat na, waaye am na xir, am na cofeel ci moom loolu, bëggut a taxaw ak moom. Waaye nag amoon na fa ñaari doomam yoo xamante ne bii ñooy ñi nga xamante ne bii ñoom la ko booleel. Kenn ki tudd Muhammad ibn Abi Madiana, kenn ki tudd Yaqub ibn Abi Madiana. Muhammad moomu nag moo sàlloo woon lim soxla ci lépp ci lu aju ci wàllu sharia al islamiya, lim soxla ci wàllu luxal arabiya ak yi ci aju yépp, ñoom ñoo taxaw woon di ko jàngal, ndax boobu fekk na seen baay màggat na, mu fonk ko lool nag. Sëñ bi ci boppam nettali nañu foofa bëgg gum wéet gum daan wéet ak boppam di xalaat, xalaat yi am yu bëree bëri yi ci juddoo. Moo tax saa yoo xamante ne bii dem nañ ba waxtu julli gee wi jot, bañ julli ko ba noppi, moom da daan génn rek dem génn ci àll bi. Ba ñoom Muhammad ibnu Abi Madiana boobu ak kii nga xamante ne bii moom la ñuy wax Cheikh Yanqub, ñoom sax dañ ci daan am tiitaange, ndax boobu xam nañ ne gox yooyu itam tëjut. Ah, te moom it gan la, waaye moom boobu it xam na ci lim nekk. Day dem ba ci benn kii bu wéet rek foo xamante ne bi xam nga foofu yëpp désert la, mu taxawal fa di julli, di jàng alxuraan nag ca kaw. Ñoom nag duñu agsi ca moom, waaye buñ ko séenee ba mu kii rek dañuy toog di déglu. Dana fa nekk di naafile, di jàng ca kaw, di naafile, di jàng ca kaw ba waxtoom jot mu toog yor kurusam, ba waxtoom jot guddi lool mu door a dellu si ci kër gi. Saxoo ko itam nag, waaye ñoom xam nañ ko, xam nañ fi muy nekk, xam nañ fi nga xamante ne bii fa lay taxaw. Loolu moo tax amuloon benn jafe-jafe ci wàllu woowu. Cheikh Mouhamadou Mourtada ci loolu la sax fa. Loolu mi ngi nekk diggante 1937 38 ba Yàlla dogal mu jóge fa. Bim ñibbisee nag, taxul sax bëggum bëgg xam-xam ak xër gum ci xër tax na continuer waat na sax ci ki nga xamante ne bi di dem Gédé ci Serigne Assane Bousso. Moom moo ñu ko nettali ci téere yu bëree bëri yoo xamante ne bi yëm jële woon Mauritanie la ak yeneen yoo xamante ne bi yëpp da ci daan toog ak moom sax di def ay jataayu waxtaan. Yenn itam moom moo ko daan tëralal, di ko leeral. Mu fonkoon ko lool moom itam. Gannaaw bi nag bi nga xamante ne bi njàng mi mat na, wax naa ne yu bëree bëri dañuy tënk ndax li ci jaar bari na, waaye dañuy tënk rek. Gannaaw bi nag la xalaat xam ne am na feuille de route boo xam ne war na koo teg nag, mu doon mission bi nga xamante ne bii moom la jël muy mission ci àdduna. Ba xalaat ba lépp àggee fa mu gis ci boppam mooy gis na ne war naa dimbale jaam yi, war na leen a jàppale. Mu gis ne li gën ci jàppale nit ñi mooy jàngal leen ñu xam. Buñ xamee ci la ñuy xam seen boroom, waaye buñ xamee ci la ñuy xam seen bopp, ci la ñuy xam seen diine, ci lañ koy mën a pratiquer. Foofu la njëkk a xalaat na nam mën a def dana wut ay jàngu. Xalaat bi nag, gannaaw xalaat bi jib na nag, ni nga xam ne noonu lay njëkk a def nag mooy jéem a seet nu mu koy réaliser. Foofu la jóg nag moom Cheikh Mourtada radiallahu taala anhu, fas yéene samp daara yoo xamante ne bii dañ fay jàngale alquran, di fa jàngale itam xam-xamu sharia. Xelam njëkk a nekk ci daarul alimil xabiir, ñu di ko wax ndaam. Foofee nag fa la njëkk a xalaate samp daaraam ju njëkk. Waaw, xam nañ ne nag kuy samp lu mel noonu ak liggéey bi toll noonu, il faut da nga am ay moyens yoo xamante ne bii moom ca ngay war a taxaw. Ci loolu amoon na ay daara tarbiya, ndax kenn ku ne xam ne sëñ bi daa toolam yim njëkk a am mu ko am ca Mbul Kayal, gannaaw bi mu am yeneen ca Fadam ca Njàmbur, gannaaw mu am yeneen ca Jamveli. Yooyu yëpp ay barab la woon yoo xamante ne bii ay barab yu ama am solo la. Gannaaw bi nag la door a am ay tool ca dëkku boppam bi nga xam ne moom la sanc ñim njëtte seyaan. Loolu yi danañ ci ñëw, sëñ Mourtada yi dana ci gën a ñëw ci yaatal. Waaye ci lam njëkk a am ci loola ci la taxawal lim njëkk a taxawal itam foofu ci daarul alimul xabir. Daara jooju nag buñ bëggee taxaw rek danañ ci taxaw tuuti, ndax ci yoonu Mauritanie wa am na loo xam ne dañ ko ci sëñ bi wax na ko sànq ci ay bayit. Cheikh Abou Madiane da ko fonkoon, di ko seetlu, di ko seetlu. Nee na bu koy gis rek day mel ni day gis Serigne Touba. Moo tax keroog ba mu ko tàggoo di ñibbisi, bay ay way na ko ay way yoo xamante ne bi ci xolam la ko tibbee, te day mel ne nee na day gis way juróom ngir nuroogum nuroog moom ci defiin, doxaliin ak jikko ak melokaan. Daal ne nuru gi nga nuru sa way jur wa di Cheikh Ahmadou Bamba day wumpul kenn, xanaa koo xamante ne bii xamut. Nuru nga ko ci doxaliin, nuru nga ko ci yeewute, nuru nga ko ci ak ragal yàlla, waaye nuru nga ko ci fonk julli ak di ko def saa su ne, waaye nuru nga ko itam ci moytu lépp loo xamante ne bi am folo wala lu ciy jëw nit. Bi cheikhi sibhuka la yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalin min alxaladi shaabahtahu fi dhakain waafirin wa tuqan wa fi ljabini wa fi lxaddayni waljasadi wa fi salaatin wa sawmin wajtinaabi dadi. Kon yooyu Ay melokaan la yoo xam ne sëñ Abo Madiana da koo dund ak Serigne Touba, wëlbatiku gisaat ko ci doomam ji di Cheikh Mamadou Mourtada, moo tax mu jóg melal ko nit ñi. Gannaaw boobu nag mi nga xam ne taxawal na tàmbali taxawal daara yi, kenn ku nekk xam ne ne liggéey bi Yàlla bu mën a doon ay jafe-jafe lay àndal. Ku jàng téere boobu ñu naan Xayaatul Xayawaan, da nga gis yu bëree bëri, mboolem yonent yi seeni jaar-jaar, mboolem nit ñu baax ñi seeni jaar-jaar, kenn ku nekk ay pakk lay àndal. Waaye nag arab yi dañ naan ar-rijaalu mi hakkul masaa'ib, pakk-pakk yooyu ay góor Yàlla koy dindi. Moom nag mu bokkoon ci ñooñu. Taxawal na ko ba mu tàmbalee di taxawal daara ji, jànkoonteel na ci lu bëree bëri. Bi mu ci jànkoonteel bokk na ci sàkket nañ, sàkket yi daanu, sàkket nañ sax ñu jël ko, def nañ ay móol, móolee ñu sàcc ko, yëkkati nañ ba mu ki ngelaw ñëw fa daaneel ko, defar nañ ko ba nga xamante ne bii macha Allah mu daanuwaat. Ba sax am ci kenn ci ñi ko jege, doonoon ay taalibeem, doon ñëm daan àndal, wax ko ne ko kët lii daal damaa defe ne sëñ bi des koo miinul fii, ba tax na damaa defe ne da nga ko waroon a soppi te ba mbaa boog nga bàyyi ko. Waaye lam ko ci tegal mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek: la wadaw shamsa ala yamini wal qamara ala yusraya ala an atruka hada diin falan atruka. Buñ jëloon jant beeg diisaayam ak tàngaayam, jël weer wi, jël jant bi teg ci wetu ndeyjoor gi, jël weer wi ngir ak loolu du ma tax a bàyyi lii ma sama borom sant. Moom itam loolu la waxoon, ndax dafa wax ne liggéey bi liggéey bi suñu borom la, te it ba mu ciy tàmbali la ci déyantee ma boromam, am ci itam kóoluteeg boromam, moo tax musu koo bàyyi, musu koo desal gannaaw itam, moo xam ne mooy mission. Yaa ci loolu nag la ci taxawee nag ba Yàlla dimbali ko ci daara jooju taxaw. Waaw, daara ji tàmbali nañ ko di ci tàmbali ba 1957 ñu tàmbali ci nag liggéey bu wér. Xam nga ne 57 ba 1973 74 muy door a pare. Xam nga diggante boobu yàgg na, waaye kenn ku nekk xam ne itam naqari jamono yi fi jaar ci mbir yëpp, ak itam mooy yi nga xam ne moo ko war a def. Loolu itam lépp itam ci pexe boppam ak mooy boppam, loolu xam nañ ne loolu mënut a gaaw ak rëyaayu liggéey bi. Keroog ba mu noppee nag mbég na ci mbégte mu rëy. Waaw, keroog bañ ko ubbi 1974 75, Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu, nga xam ne jamono boobu mooy xalifa Serigne Touba, ak dafa ak mboolem jabatu Serigne Touba ak yëpp. Naka noonu itam man bu dama bañ a lim, waaye ñëpp nga fa woon jamono yooyu. Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha, ñoom ñëpp ñëw nañ ci jataay boo xamante ne bii gëj naa boole ñu mel noonu ci biir yoon wi. Ñëpp ku nekk rafetlu ko, ñëpp ku nekk mubaaraka ko. Mu sàkku ci itam nag seen ñaan ñoom ñëpp. Foofu la liggéey ba tàmbalee nag. Mu mel ne nag li ma leen waxoon ci mbir mi dafa nuroog turandoo, mu nuroog yonente bi mooy alfaatihul azim. Yonente bi kët moo jóge Màkka dem Madina, ubbi lu bëree bëri, ña ko sos jaar ci yoon wi ba ubbil ko ba lislaam agsi fi te, ndax Yàllaa ko ne ma maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, moo ko ne itam illaa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran. Loolu moom la doon dox. Ba mu cee jógee la jóg tàmbali nag di yaatal kii bi ci biir réew mi. Kon dañuy dugg ci tomb boobu. Lii lépp nag buñ koy wax dañ koy nettali ngir mu doon ay jaar-jaar yoo xam ne nit ñi dañ koy xam man cee roy. Ay nit ñi itam dañ koy xam, xam ne lu baax yombut. Nit ñi itam dañ koy xam, xam ne koo gis mu ne faax ba mu daataan ne faax sonn na lool, jaar na fi jaar-jaar yu ne. Te Yàlla daana ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquraanu karim ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaai rusul maa nuthabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi hadihi alxaq wa mawida wa dikra lil muminin. Daana ko wax itam ne ko faqsusil qasasa laallahum yatafakkarun. Kon cëslaaye lii ñuy def nii mooy loolu. Bi nga xamante ne bii nag tàmbali na ko mu ñëw fii ci Bambey. Kenn ku nekk xam na ne gox boobu jege na loolu moom, waaye foofa la ceddoo sampoon mbiram. Ay gox yu bare nga fa woon yoo xam ne ay nit a nga fa xamuñu luy diine. Boo koy wax sax da leen di jaaxal. Waaye ñun dem nañ ci barab. Def naa ne sëñ Maam Moor Mbàkke mi nga xamante ne bi mooy taawu Serigne Mourtada radiallahu taala anhu, yaakaar naa ne xam na ci lu bëree bëri, ndax sëñ bi yabal na ko ci wet yooyu ba tey. Dem nañ ci ay mbir, ay gone di fa doon tari alquranul karim, seeni wayjur di jooy ne seen juróom-ñaari maam xamuñu ci ku mën a mos a jàng fatiha.
Tey ñooñee sëñ bi defaral leen ay barab bañ jàng fa ba génn ba doon ñoo xamante ne bi macha Allah bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy tasaare diine tey. École bi nga xam ne nag mooy Bambey moom la kii nag danañ ci taxaw, ndax dafa ñëw samp ko ci barab boo xam ne bi mu koy jënd di ko waxaale di ko waxaale ba Yàlla dogal ñu jaay ko ko, abbé yi foofu lañ nekkoon. Ay naari Bayrut yu bari nekk fa ñoo xamante ne bi ñoo jiite woon diine catholique yi foofu. Mu ñëw ñu jaay ko foofu, bañ ko ko jaayee Yàlla defal ko ci jaayaat ko beneen barab. Ba mu doon ñaari barab yoo xamante ne ñetti barab yoo xamante ne bi yëpp jënd na ko, mu tàmbali ci liggéey. Bañ fa tàmbalee nag di yëkkati alxuraanu karim, di yëkkati ay xasaay, def mu def fa gàmm. Abbé bi ne lii mënu koo dégg, yeble ci sëriñ bi. Ñun ñoo ngi toog, mu ne ko damaa bëggoon nga wax luñ ko ko jaayee woon, ma tegal ko ca lu toll noonu. Sëñ bi keroog dafa ree ba jël kaala gi teg ci ñi, daal ne kii de xanaa xamul lii ko ko moom. Ba nga xamante ne bii wax nañ ko loolu, mu ne xanaa xamul kii loolu. Ñooñee daal di toog toog ba mu yàgg ñu delluwaat mel na ni kii daal ndax waxu ca dolliwu ca dara. Ñu ne kii daal xam na ne lii mën naa am du ko kii, mu daal delluwaat ñu ne nañ ko dana ko def ñett. Lam ko jënde woon danañ ko ko delloo ñetti yoon. Bañ ko waxee loolu nu mu kii daf ne ba tey ñii daal xamuñu lu ñu ne leen ko lii dañ ko wut suñu borom lañ ko moomaleen, te suñu borom moomee moom li ngeen di fay yéen ñaar ak ñett ak ñeen def naa ne suñu borom moom da ngeen xamul moo tax. Nii Yàlla dogal tey gis nga barab boobu mooy barab bi nga xamante ne bii mooy markazu daawal islaamiya ci biir Bambey, te ñu ngi ko def ci maqalul catholique yin fa nga xam ne fa la catholique yi gënoon a samp, foofu la ko Yàlla dimbalee dans mu def fa noonu. Nit ñi nag di wàllu si di ñëw, di wàllu si di ñëw. Tey jii boo fa demee jumaa nga fa joo xamante ne bii junni mel amul ci département Bambey bi yëpp, moo ko fa taxawal. Boo fa demee fu ne leen nit ñi di jóge di julli si foofu àjjuma. Mu taxawal na fa daara joo xamante ne bii macha Allah tey ñu bëree bëri ca gox ba ñëpp foo mu defoon école bu ndaw ay gone jàng nañ fa jóge fa nag léegi di mottali seen jàng foofu. Ñun dem nañ ci barab yoo xam ne góor ñi dañuy jooy yëkkat jooy bu gone yi dee tare alxuraanu karim, ñuy rëcc la weesu ci seen dund, waaye am mbégte ci bi leen Yàlla ubbilee leer gi. Fa la jóge nag yemu ca dem Kaolack jënd fa barab boo xamante ne bii macha Allah ba mu koy jënd ñu bëree bëri ñu ngi koy naan lii sëñ bi dañ lay nax nangam dañ lay nax, nga xam ne waxaale nañ ko ba bañ ne ko lii dañ lay nax ba mu génn, waaye ba mu delluwaatee ci kër gi ba toog rek ñu ne mu ne barab bi kañ lañ ko defaroon sax, ñu ne ko tabax bi 1921 lañ ko tabaxoon. Mu ne loolu sax de am na lu muy firnde ci ñun. Daal di woo ku ñuy wax Fallou Dieng, ñu daal di dem jëndi kii bay Fallou Dieng, mu daal di dem matali kayit yi ñu jënd ko. Tey jii daara la joo xamante ne bii macha Allah mboolem li wër Kaolack ñu bëree bëri tey lu ñu xam ci seen diine foofu lañ ko xamee. Mu taf def fa it ay kàngam yoo xamante ne macha Allah ñii def na leen ay fonctionnaire, ñii def na leen ay imam, ñii def na leen leneen. Mu jóge foofu, damay tënk rek, ci la fa jóge nag ñëw Thiès di barab bii nga xamante ne bii kër gi kër sëñ Mouhamadul Bachir Mbacke ren loo woon, mu waxtaan ceeg njabootu sëñ Bassirou Mbacke ñu jaay ko ko mu def fa école boo xamante ne bii macha Allah tey jii mooy markaz boobu, centre boobu ñu tudde centre Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye nag mu jóge fa nag dem Casamance, dem Bignona. Bignona bokk na ci moo kiimtaani Cheikh Mouhamadul Mourtada, ndax kenn ku ne xam ne ne sëñ bi dafa am yoon wu ñu daan tudde yoonu Casamance, at mu ne mu di ko def, loolu ci voyage intérieur yi la bokk. Waaw, foofa ba mu demee am na abbé bu mag bu fa nekkoon bu ñu daan wax Sagna, nga xam ne mbooleem luy catholique ci département Bignona moo leen jiite woon. Moom daa ñëwoon ngir comme ñoom dignité ak notable yeeg ak ñi nga xamante ne ñooy administrateur yëpp, kilifa bu ñëwee ñooñu dañuy ñëw di ko nuyu si. Moom daa ñëw xool sëñ bi rek tàmbali di jooy. Nee na mu mel ne li muy gis moom du ak nit, ak leer rek lay gis. Daal di ñëw jox ko boppam, jébbul, dugg ci lislaam. Mbégte mu réelee keroog la ci sëñ bi am. Yemul ci dugg ci lislaam ji, waaye amoon na fa moom barabu boppam boo xam ne école bopp loo xam ne ma ngi ko amoon ci ay waajuram ca temps colonial, moo fa gën a rëy gën faa yaatu. Mu jaay ko sëñ bi, sëñ bi jënd ko. Bokkoon na ci centre yi nga xamante ne bi ñoo gën a rëy, ñoo gën a bari ay élèves ci, ndax jamono yi ñuy nekk ndaam booba ndaam di nekk 300 nit ak lu topp wala 400 dongo moo fa nekk, booba 1000 dongo ña nga fa ak 100 ak lu topp. Ca la fa jógee itam nag daal di ñëw fii nga xamante ne bi moom mooy Dakar Géejawaay.
Def fa centre boo xamante ne bii, macha Allah, ubbi fa daara joo xamante ne bii ba fii may wax ak yow nii, daara ja tey sëñ Mourtada Mbacke mii moom moo ko jiite. Muy daara joo xamante ne bii la fa génne ci ay doomu aadama mëneesu la ko wax. Barkeel ko itam nag, ñoom ñëpp itam seen njàng Yàlla barkeel ko, ndax sëñ bi nam ñu daan waxe liggéey bi, liggéey bi suñu borom la, te suñu borom gërëm na liggéey bi. Ci biir noonu nag la daal di defee mboolem fu mu def daaray xam-xam yooyu, daaray alxuraan a nga ca wet, mu am loo xamante ne bii moo leen ko warlu. Bi muy tàmbali naan yëpp def na woon bu ci kenn fay, ñëpp liñ ciy def moom moo ko gàddu. Dénk ko sëñ Moustapha Bassirou mi nga xamante ne bii booba moom la dénkoon liggéey bi. Sëñ Cheikh, ku ñuy wax sëñ Cheikhouna Mbacké nekkoon premier directeur ba foofu fa ca Ndaam. Gannaaw bi itam sëñ Moustapha lay nekk directeur ba, yàgg yàgg na ci loolu, macha Allah, def ci liggéey bu rëy moom tam. Ñoom ñoo dem ba xam ni jamono di doxe, ñu ne ko ñii kat am na ñoo xamante ne bii ci waajur yi sax am nañ yéene yi di def. Mu ne waaw, léegi day koo ci xamante ne bii da ngeen tëral la ngeen di tëral na doon loo xamante ne bii ñoom ñii ngeen di waajuru xale yi danañ ko man. Ñaareel ba itam koo xamante ne bii Yàlla dogal ne xëy na ab bëgg nañ njabootam jàng te mën kooku itam ngeen jàppale ko. Ba fii may wax ak yow nii loolu mooy dox. Foo dem ci biir daara yi, cas sociaux yi ma nga fa, ndax liggéey bi liggéeyu suñu borom la, moom wutu ci lenn, Yàlla rek la ci wut. Ba tax na daanañu wax itam mooy ñiy jàngale ci alxuraan yi jàng ñëpp nañ xam ne Yàlla la ñuy liggéeyal, suñu borom itam moo yor seenu fay. Daaray alxuraan yooyu am na lu mu leen jagleeloon. Xam naa loolu sëñ Mourtala dana ci ñëw bu ñëw ci wàllu transport bi, mooy li nga xamante ne bii moom la daan dajale ci asaka yi ak li nga xam ne moom la daan dajale li jóge ci biir liggéeyam yi. Yooyu yëpp da daan def somme bu am solo boo xam ne man mii man daan nañ ko teg ci sama loxo ay at, ma di leen ko séddale. Daana ma wax ne saa yoo xam ne boo demee ci ñoom ne leen wax ne ndax daa déggoon ñu naan fay gi yeex naa ñëw, fay gi, fay gi ba ñu tudde ko baatu fay. Mu ne ma boo demee ne leen lii ñu leen di jox ko tuddul ak fay, dañ leen koy neexal rek, ndax ñoom li ñuy def suñu borom a leen di fay. Loola di lu ama am solo ci biir liggéey bi. Kon mën nañoo wax ne barab yooyu ay barab la yum sanc yu yaatu yoo xamante ne bi tasaaroo na ci biir réew mi. Fuñ ci wax nag xamal ne bàyyi nañ ay gox yu bëree bëri, ndax kenn ku nekk xam na ne li nga xam ne mooy zone bi nga xam ne mooy tuddee zone Lambaay, boo demee amul dëkk boo fay ñoom bañ nañ ko ba ci école Sëñ Mourtada rek la ñuy jàng ñoom ñëpp, macha Allah. Léegi foofu yëpp foofa dem ay Al Azhar ñoo fa fees dell. Am na ci barab yoo xamante ne bii dañ lay wax ne ñu nun fii waxuma la dara, waaye fii moom diine dafee musta taxaw. Moo tax ma leen di junj sànq ne moo nekkoon alfaatihul akbar, moo fa dugal diine, moo fa dugal alquran, moo fa dugal xam-xam, moo dugal ña fa nekk ci biir diine. Moo tax itam jagleel nañ ko ak cant saa su nekk, di ko delloo njukkal itam saa su nekk. Kon am na gox yooyu dama ko mënta lim yëpp, dem Fatick, dem gox yi bari nañ, amul benn département wala village daanaka booy dem wala benn capitale régionale boo xamante ne bi doo fekk Al Azhar. Ah, mooy akbar muassasa arabia islamiyya fi Sénégal, benn muassasa tollul ne moom ci Sénégal min haythul kam. Léegi nag bi nga xamante ne bi yooyu yëpp def na ko nag, am na yoo xamante ne bi sëñ Mourtala mi dana ci ñëw ci lan nag mooy doxal liggéey bi, ndax avant muy def loolu lépp am na ay daaray laxasaay yoo xamante ne bii am na ko, yooyu dana ci ñëw. Waaye itam am na benn société bu mag boo xam ne siiw na ci biir réew mi, ñëpp daan ko wax oto yi sëriñ bi. Waaw, ñu naan ko Sharikatul Azhar li naqlil barri, Al Azhar transport, oto yi kër sëriñ bi, oto yi sëriñ foo dem ci capitale régionale da nga leen fa daan fekk. Nit ñëpp di ko ci ñaanal, ndax moo ko fi njëkk a indi. Mu am solo lool, la ca daan génne lépp itam mu daan ko dugal ci biir daara yi. Budget fonctionnement yi daara yi lépp mi ngi daan jóge ci loolu. Waaye nag day koo xamante ne bi saa su nekk day bëgg di yëngutu, di bëgg di créer, di bëgg itam di jël ay initiative yu bëree bëri. Loolu lépp wutu cim koom, waaye da ci doon wut nu muy fexee ba dimbali nit ñi, di doon fexe nu muy fexe ba dimbali doomu aadama yi, ndax kenn ko alxalqu kulluhum iyaalullah, mbindeef yëpp njabootu suñu borom lañ, te ki gën ci ñoom mooy ki nga xamante ne bii moo leen gën a dimbale. Moom foofu la nekkoon. Gannaaw bi la daal ubbi ay pour def benn fii ci Touba, def benn fële ca Fatick, def benn fële ca Kaolack, muy liggéey bu yaatu. Ubbi benn fondation, sëñ Mourtala dana ci ñëw, Boo xamante ne bii liggéey bu yaatu la doon def ci wàllu commerce. Ubbi itam ay bit def, te lépp nag ay nit la koy defal yoo xamante la koy def, yoo xamante ne bii la cay jóge ñoom luñ ci andi mu jóge ko mu delluwaat ko ci nit ñi. Te du tee fu mu toll itam moom mooy fonctionnement bi daanaka moo ko yor, moom mooy def jox xaalis, mooy jëndewaat, mooy jëndi marchandise. Boutique yooyu tasaaro ba jamono yi ay télécentre xewee sax, mu ubbi ay télécentre jox ko ay nit ñu di ca jariñu. Kon loolu lépp nit ñi ci seen bopp la yëg ne war na leen a dimbale. Boo ne Al Azhar transport nombre ba ci daan liggéey, si Mourtala dana ci ñëw ba muy tàmbali ba ni nga xamante ne bii mi ngi fiy jóge, loolu lépp danañ ci ñëw incha Allah. Léegi nag ci tënk rek, sëñ Mourtala nañ ci wax nag léegi ci ay relation ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kenn ku nekk xam ne ne sëñ Mourtala dox na, yaatal na ay jéegoom itam ci biir réew mi ak ci bitim réew. Mën ngaa wax ne ci biir réew mi amul village booy dem cee fekkoo ko fa. Waaw, bitim réew itam naka noonu. Biir réew mi la njëkke tukki bu mag bi nga xamante ne defoon na ko ci Saalum, dañ ci ñëw gën leen ko yaatalal. Waaye gannaaw boobu itam dox na ci gox yu bëree bëri, am itam ay kóllëre ak nit ñu bëree bëri, ndax moom li mu doon xool ci mboolem taalibe mooy ñëpp taalibe Serigne Touba lañ. Fu mu fa dem itam jëmmi Serigne Touba la fay teewee, ñoom itam moom lañ koy xoolee. Moo tax kër gu ne it mu am fa ab cër, ngir doxin woowu la doon doxe. Daawul xool mukk ne kii ki jébbalu ci kii sama taalibe la, kii man déedéet. Njaboot gi yëpp njabootu Serigne Touba lañ, njaboot gi yëpp njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu yaatal ko ba bi nga xamante ne bii kër Serigne Touba xew na bañ di ko def fu ne, sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu dafa jox woon ndigal ne kër sëñ Touba gu mën a doon rek bu noppee bañ ki nañ ko jébbal caabi sëñ Mourtada. Daf daan wax ne kër sëñ Touba kërug lislaam la. Kër sëñ Touba la fa ñu war a njëkk mooy ab jàngu, la cay topp mooy jàkka. Moo tax fu mu ci dem itam ñaar yooyu moom dañ koy garanti ba noppi, la ne lu mën a doon door koo def. Dekk nag ma waa nekk malaas ñi nga xamante ne bii nag dañoo soxla ndimbal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon relation mi tam nag ak ay bokkam, macha Allah. Keroog bi nga xamante ne bii wax naa leen ne tukki na ci bitim réew 1945 rek, bi nga xamante ne ci la njëkk a dem Côte d'Ivoire. Ci tukki boobu nga xamante ne bii mi ngi àndoon boobu ak ki nga xamante ne bii mooy sëñ Madou Mokhtar Mbaj, muy ab taalibeem, yal na Yàlla aar ko, sàmm ko, sunu waajur ñun ñi Alhaji Mouhamadou Xabban Diop, ak ki ñuy wax mooy waajuru Alhaji Cheikh Tànge Guèye ca Ndar. Keroog bi nga xam ne sëñ bi décidé na ci dem Côte d'Ivoire, ànd ak Baye Modou Mokhtar Mbacc, ànd ak sëñ Xabban fi ñu dem fekki Baye Alhaji Cheikh Tànge Guèye, moom mooy maam yi ñi ñuy wax Dut Baye Guèye ak maître Aba Talib Guèye, muy ko xéroon ci sëñ Mourtala, bëgg ko lool, sopp ko lool, taxawoon itam ci ay liggéeyam lool. Kayit yi ñu doon liggéey, kenn ku ne xam ne loolu jamono yi ko boobu colonialiste yi ñoo fi nekk, li nga bëgg a def il faut nga jaaree ko ci ñoom. Ba mu demee Ndar boo kii ci moom moo jël kayit yëpp, moo ko lijjanti ji, andi ko, ñu ànd dem Côte d'Ivoire. Muy yoon woo xamante ne bii sama wayjur ci bopp moom mi nag noonu méttee métti la woon, ndax sëñ bi xam na ne kenn ku ne xam na ne fu muy dem day ay bagage la yor, te itam ñim àndal noonu taxu leen a bari noonu ci jamono boobu, te fu ñu wàcc itam nañ mën a def bagage yi dañ koy jël. Ci lañ dugg ci saxaar gi dem Mali. Nee na biñ nekk ñëwee ba Mali, avant ñuy dem Côte d'Ivoire, am na fa ab tànk bu metti boo xamante ne bii kii na ko, te itam am na diggante yoo xamante ne bii dañ koy dox, nga xam ne nii la ànd ak ñoom, lëngoo ak ñoom nii ñuy dox, te itam di dugg ci oto yoo xamante ne bii yu metti la. Waaye loolu lépp boobu xam na ne al mujahidul akbar, waaw, Yàlla ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Moom foofu la tegoon tànkam. Jóge fa dem Côte d'Ivoire, Yàlla dimbale ko mu am relation ak ki nga xamante ne bii moo fa nekkoon doon Houphouët-Boigny ci jamono boobu. Mu recevoir ko, mu waxtaan ak moom, mu kiil ko fa ay tool yoo xamante ne bii tool yoo xam ne day génne guro ak yeneen yoo xamante ne bii café. Waaye kenn ku ne xam ne ne foofu liggéey fa itam dafa jafe. Ba mu dellusiwaat 1945, ba muy ñëw Nee na sama baay moo may nettali, nee na biñ ñëwee ba ci gaar bi lañ fa taseeg, wax na ma tur wa sax, koo xam ne mi ngi dëkk ci kër sëñ Modou Moustapha, bokkoon ci ñi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ci kër ga. Moo ko xamal ne ko sëñ bi day mel na ne dafa xaw a jege di lool sax. Mu ne ko ah, anam fi ne? Mu ne ko ma nga ci kër ga ci yéen ba. Maam Xaban nee na dafa daal di wax ne bagage yi woo ñi nga xam ne ñoo ko yoon, mu ne leen bagage yëpp nañ ko jël. Mu dal ci jël benn jaasi ak benn yoral ko boppam, il ca benn saag jox ko maam Xaban moom, ne ko nañ ne ñoom nañ jiitu ji ci kër ga, ñun ñu jàll ci sëñ Modou Moustapha bala ñoo dem. Loolu li muy firi mooy li ma doon wax léegi, mooy xér gum xéroon ci ay mbokkam. Ba ñu demee, nee na sëñ Modou Moustapha dafa bég lool, toog ak ñoom, toog ak moom ab diir, dugg ak moom ci biir néeg bi, mu génnaat. Fa lañ nekk nee na bañ julli timis, bañ gannaaw timis la fa door a jóge dellu ñëw ci këram, te boobu daa jóge tukki. Waaye nee na booba seetlu na ci sëñ Modou Moustapha mbégte mu rëy, ndax boobu yëg na ci yaramam loo xam ne wóoru ko ndax dana mën a gisante waat ak moomam déet, ndax kenn ku ne xam ne ci at moomu ci la sëñ Modou Moustapha dellu ca boroomam 1945. Gannaaw loolu noonu la meloon ak sëriñ Mouhamadou Fadel Mbacke, noonu la meloon ak sëñ Bassirou Mbacke. Sëñ Fallou fu mu ko masaan gis danaan soññ nit ñi sax, waaye ma nga ne waaye ku la mujj ca barab jëlee fa loo fa jëlewut.
Barab bi nu bokk toog muy Madiana Kër Cheikh Abdou Samad, mu woote fi waxtaan woo xam ne wenn melut ni moom, te yaakaar naa wenn du ni mel, ndax ki mu bëgg ñu waxtaanee ko muy Cheikh Amadou Mourtala. Sëñ Mourtala Diop dafa mel ni sax dafa ndar kepp sëñ bi lépp, bu doon néewut ndar kepp, waaye day mel ni yi ci yu baree baree bari rek laal na ko, te loolu moo ci gën a am solo. Waaye dañuy delluwaat ci tàmbaliwaay bi rek, mooy daara ji mu taxawal muy Al Azhar. Taxawaayu daara ji, ndax tabax la, gannaaw tabax la du ñàkk ay moyens yu li sëñ Mourtala wax fu muy jëlee lu muy def ba mën koo taxawal. Loolu ay pàcc la ci pàcc yi ñoo xam ne dañ ci waxtaan. Bañ ca tegaat it mooy mbooloo mi mu amoon ci bi nga xamante ne bii mi ngi toll ci 20 at wala 22 at, toll foofu nga xam ne ci tu tànk lañ koy mën a wooyee. Booba itam mi ngi doon taxawal nii mu fii mu agsi ci ak magam ba mbooloo mi ko tam, booba mbooloo moom àndaloon ci pas-pas noonu lañ meloon. Te loolu mooy ab tàmbaleem, mooy ni mu ko waxee ci gànnaar ji, dinañ ci laal tuuti rek. Waaye dañuy dellusiwaat ci ginnaaw bu mu jógee gànnaar, ndax xam nga ginnaaw bu mu jógee gànnaar ba ñibbisiwaat ci la doog a jógaatewaat jëm penku. Te loolu mooy bi mu demee Bambuk te fekk fa taalibeem bu mag ba sëñ Mor Xari Si ak sëñ Malick Basin. Ñii mag ñi ne nañ am na fa 4 at, ñii ne 3 at, waaye ñu bari ne 4 at. Te wax nañ ne bi mu fii ñëw booba, bi mu jógee gànnaar rek, mi ngi ànd ak aal ji, ni sëñ Mourtala waxee aal ji booba, aal ji mu àndal rëy na rëyaay goo xam ne mënatut, kenn mënu ko dékku, ndax mënta toogati fenn, ndax waxtu ne mi ngi dem, waxtu ne mi ngi dem. Ginnaaw gi la jóg dugg saxaar, njaareem gi la duggee saxaar dem wàcc Koungheul. Fa la laajtee ndax magi sëñ Tuubaa yi amu ci menn mu ngeen dëgg ku nekk ci wet gi. Ñu ne ko ah kay, ñaara ngi fi, sëñ Mor Xari Si ak sëñ Malick, mag rakk lañ, ñu ngi ci biir réew mi ci jéeri ji, foofu jéeri lañ koy woowee booba. Mu ne kon nañ ko fa takkal fas mu dem fa. Foofu la fekk sëñ Mor, wax sëñ Mor ne ko man de sëñ bi dafa ma digaloon ma dem ci penku bi. Sëñ Mor ne ko fii tax mu la doon wax, man maay penku, fii rek mooy penku bi, fii la penku yam, man maa taxoon muy wax. Mu dellu ne ko damay dem ba xaay, ndax xaay war na caa jàll boobu. Sëñ Mor ma ngi ne nettali nañ ne keroog bis boobu daf ko wax ne ko xaay moom daa ñorut, loolu la ko sëñ Mor la ko nettali. Daal di koy wàcceelu bagage yi, ñëw wàcce ko, mu dugal ko ca néegu biiram ba, wàcce fa yéreem yëpp. Noonu la sëñ Mor wax ne la nekk na fa 4 at yoo xam ne sëñ Mor day wax ne xar mi mu ko rayal buñ ci reeree duñ ci ndékki, ndax du lekk yàpp fanaan. Musta nekk na fa ba ni mu fa jógee. Sëñ Mor xar mi mu rey buñ ci añee reer ci duñ ci ndékki suba, dañu reyaat meneen ba fi ni sëñ bi jógee. Keroog itam dafa wax ci gémmiñam, te sëñ bi ma ko wax, nee na mu ne sëñ bi nee na ba mu ñëwee daf ne man bàyyi naa lekk ndawal, ndax ndawal lekk ko araam na ci man, ndax sëñ Tuubaa ne sama kër may lekk ak ndaw moom ndawal. Sëñ Mor diirub li sëñ Mourtala nekk ci këram ba ni mu bàyyi koo fi, sëñ bi denc ko, lekkaatu ndawal, dafa bàyyi lépp, ndax nee na sëñ Tuubaa bu nee ci këram moom waratu lekk ndawal. Nga xam ne loolu moom sëñ bi fanaan nañ keroog bañ jógee kër Baay Xabante delluwaat Louga fanaan fa, wax na ma ne ma sa maam de ku bari woon barke la, Ndax su ma taajalee aw ñam ma di ci lekk sax, ñaari loxo la may daggaleel, day jël càmmoñ bi ak ndeyjoor bi daal ne, waaye moom ma soob la woon. Nga xam ne bu koy daggal day jël ñaari loxo yëpp lay daggee ndaw rek di ko tegal. Nee na daana ma wax sax ne ma man ne ni ma la ñëwee, ndax nit ñi nekkee ci ab xiif te yow doo lekk, man ñee naa la. Nee na waaye bi ma waxee ma bëgg a ree, mu ne ma déet, ab da doon daanukat rek, waaye fekk nekkul noonu. Kon foofa nekk na fa diggante boobu ma la wax ba ay mag fekk ko fa yoo xam ne sëñ Modou Moussa moo leen digal ñu dem fekk ko fa, ndax sëñ Modou Moussa yeex naa xam ne ma nga foofa. Waaye bi mu xamee ne ma ngi sëñ moo def ne foofa moom mën na faa nekk. Ci la mag ñi ma lay wax ni Moussa Soxna Mbay mi nekkoon Ndakaaru, Badou Sëy, Baye Souley Dieng, mboolem mag ñooñu fa lañ ko fekkoon def fa daaray laxasaay ci àll booba. Te kon xam nga ne dafa jógee gànnaar rek toog fi tuuti rek jàll Saalum. Booba nag la ànd ak laxasaay yooyu nga xam ne ñoom dañ ko fa fekkiwaat mu def fa tool. Boo demee fa mu daan bay ba tey am na garab goo xam ne dafa daan wekk mbubbam ba fi ma la koy waxee nii, nit ñi dañu fay jaar di barkeelu ci garab ga fa mu nekkoon, ndax da daan def léeg-léeg mu wañ mbubbam da weer ko ca garab googu, ndax booba ñaari mbubb rek lay yor. Su muy tooyee mu wekk ko weer ba mu wow, mu suñu waat mi tooy solaat mooma nekk ci lim nekk. Maa ngi sax daan jaaxal ndax neen jamono jooja li donga yi bay bu ko jaayee day yónnee Gàmbi ñu jëndal ko fa ay perkaal, te booba nit ñaa ngi ci digg rafle yi, mu di ko xotti moom di ko suul ci suuf perkaal bi. Niñ ko indee noonu rek la koy xottee sulaat ko ci suuf. Nga xam ne sax ñu wax ne ko diw de ma nga cee jéem a suli, mun a déet bu ñu ko sul nañ ko bàyyi noonu rek. Kon loolu waajtaay la. Foofu la nekk ba ni mu dellusiwaatee 1942 la jógewaat nag Saalum partout nag ñibbisiwaat ci réew mi. Taxul nag daara yii ma la wax ne mi ngi ànd ak ñoom, mi ngi ànd ak ñoom ba léegi, ndax bi mu ñëwee daara yi ci 1948, maa ngi ko wax sëñ Murtala léegi, Côte d'Ivoire boobu bi mu demee 45 te gisee ko Houphouët-Boigny te jox ko tooli gura ak café, moom 48 dafa jël ay mag yóbbu leen fa ngir ñoom ñu dem liggéey fi. Mag ñu baree bari diggante ay Baye Samba Diop ak Baye Malek, Cheikh Adama Gueye ak mag ñi bari nañ lool sax, mu yóbbu leen fa ngir ñoom ñu dem liggéey ca café ak gura ga. Fa la nekk ba fin de 48. Foofu mu xam ne ñoom mënuñu faa liggéey ndax Côte d'Ivoire booba jamono ji ni mu mel naqari na, ndax seen yi matteeg mënatuñ ko supporter, mu jëlewaat leen fa. Ci 48 boobu nag, fin 48 di jëm ci 49 ci la sanc joti siyaan. Mag ñu bari nag ci laxasaay ci yoonu murit, ku ko ëppale woon sëñ Murtala neexut a xam ci jamono jooja, ndax jamono jooja laxasaay yombut. Waaye moom booba dafa am li gën a jafe mooy bokki boppam yi sax ñoo njëkk a laxasaay ànd ak moom, ndax booba mbokki njóobeenam yëpp ñi ci ëpp ñu ngi takk seen ndigg ànd ak moom. Baye Mat Jóob Bale, Assane Kellal, Samba Jóob, mag ñu baree bari, Baye Assane, ay Modou Mbul, mboolem mbokki njóobeenam yooyu ñoom dañoo takkaat seen laxasaay ànd ak moom ci mission boobu. Loolu nag yo jafe na lool nga gis nit kuy taxawal dara say bokk njëkk a nangoo ànd ak yow di la muritu, te loolu mag ñi ay Baye Mahmoud ñoom ak mboolem mag ñooñu fu mu mës a nekk dañoo ànd ak moom di nekk ci laxasaay gi. Waaw, nga xam ne ñoom dañoo takkaayu rek ànd ak moom. Waaw, mu sanc Njote ci 48 boobu ma la wax noonu. Bi mu ko sancee itam ñu liñ fi bayee lépp mi ngi xalaat yu mu war a taxawal, mooy taxawal daara gi. Bi mu bëggee taxawal daara ji nag, liggéey yooyu nga gis ñu ko daan liggéey yëpp daaw ko jariñoo, lépp daara ji la koy def. Dama naan la ba ci mujjantalam mbayum gerte muñ ko yot bi daara ji àggagut, su ci defee li mu def daara ji, bu ci dee génne waa dara lu mu néew néew ngaa mooy tax mu génne ko ci. Waaye lu loolu rek liñ daan bay lépp da koy dugal ci daara ji ngir bëgg daaraam ji taxaw. Doo ko boole nag du noppalu guddeeg bëccëg, mi ngi dox di liggéey fu ne mu di fa def ngir lan bëgg lii mu bëgg a taxawal, ngir xam ne su ko taxawalee dafa anticiper fi jamono toll. Bi jamono agsi fii nga xam ne ñu ngi naan nañ dem jàngeek nañ wuti xam-xam, moom da koo teel a anticiper, fexe ba ndaw ñi teel a am xam-xam ba mucc ci liy fëkk nit ñi. Néew na moos koo xam ne da ngaa jaar ci sëñ Murtala wala nga jàng ci daaraam kenn mën laa fëkk, ndax yi war a fëkk yëpp waxoon na la ko ba mu agseegut. Ndax looloo taxoon mu wut jàngukaay bi. Daana wax ne jàngukaay bi sax bi mu koy wut dañ wax ne dafa naa réeral nit ñi, lu ne wax nañ ko ci jàng bi bi mu koy bëgg a taxawal, ndax xamuñu lim bëgg dem, ndax jàng xam-xam amoon na fi ñuy tëralu ji, waaye lii ñuy tuddee école moom kenn mësu koo ñemee wax, ndax dañoo defe ne loolu moom kenn ñëwu koo tudd. Moom pas-pasam nag boobu mooy fii jamono toll te xam ne danañ faak si moom da ko anticiper rek daw jëm ca gaaw bala ñu njëkkanteeg ñi nga xam ne ñoo war a fëkk lii fëkkee, mu njëkkanteeg ndaw yi boobu ca ndaw yi ñooña def leen tey, te mooy magi tey ji. Kenn gi ci nii koo xam ne daana jaar ci doo ngay laxasaay, daan dem tool di bay ba nawet bi wàcc mu doog dem jàngi, jaar na ci loolu, tey mi ngi nekk professeur. Kon defar nit du jàngum kese rek, parce que njàngum kese mënut a defar nit. Nit da nga koy liggéeyloo, teg ko ci aw yoon, boo ko jàngalee dana xam njàng lu muy jariñ, waaye soo ko jàngalee kese kese rek day defee ne moo gën nit ñi. Waaye buñ la jaaralee fi ñu la war a jaarloo, njàng mi dana la amal njariñ. Kon nag loolu la doon njëkkante te daaree laxasaayam Li ko wutale woon ak daaray laxasaay yi xew, amul fenn fu mas a samp daaray laxasaay te indiwut ku jàngale alxuraan. Musta am. Fu mu def daaray laxasaay, dana indi koo xam ne day koy gàddu léppam, dongo yi di ko bayal, waaye muy jàngale alxuraan. Te loolu dinaa ci tudd ñaari mag ñoo xam ne ñu ngi fi, muy sëñ Koso Buso moom sëñ Mor Roqee Buso, mi ngi dund, mooy xalifa sëñ Mor Roqee tey. Bokkoon na ci ñi nga xam ne yóbbu woon na leen Deqale fii, mu ñu koy jàngaleel gone yi, ak sëñ Mourtala Mbàkke moom sëñ Abdou Fari. Loolu ay nit nit la ci boo wutoon ñoo xam ne fu mu def daay laxasaay, jël ab jàngalekatu alxuraan yóbbu ko fa ngir ñu boole liggéey ak jàng. Kon moom daawul laxasaay loolu nit ñi rek ñuy bay di ko jox rek bañ a jàng. Daaw leen bàyyi itam ñuy jàng bañ a liggéey, ndax xam na ne nit bu liggéeyut du mën a jaañ boppam dara. Ndax jàng baax na lool, waaye mën a liggéey itam da caa baax, ndax mooy tax njàng mi nga mën ko téye. Ndax su fekkee da ngaa jàng te mënoo liggéey, dañ lay yor rek yàgg-yàgg, ndax doo mën dara. Kon moom loolu da cee teel a def loxoom, muy yor daaray laxasaay mu bari lool nag. Ndax ku ko ëppoon ay dongay laxasaay yombut a gis ci réew mi. Ba 87, cours bi mujj doon ay jëwriñ ci 87 la tàmbali. Gis ne jamono itam mi ngi soppikuwaat, ñëpp dawaat dem ci àdduna, mu jël leen karate. Loolu fi loolu moo fi indi kaari xamoo ne, parce que boo leen wutal ay liggéeyukaay, léegi ñu bàyyi li nga leen doon defloo, dem wuti ay liggéey, te ñi leen di liggéeyloo doo xam li nga bëgg ci ñoom lañ ci def wala leen lañ ciy def. Loolu dafa sababoon biñ demee ba 87, mu gis ne àdduna bi mi ngi ba tër ñu ko waat di jëmaat ci àddunay kese, mu wutaat leneen lu mu leen kare ba mën leen caa téye. Loolu moo indi woon bi télécentre xewee, mu wut ay télécentre, wut na ko Kaolack, wut ko Guédiawaye, wut ko Touba. Xam nga ne loolu jëriñu ko dara, ay ligne télécentre jëriñu ko dara, mais day fexe ba yow li nga waroon daw di ko wuti feneen rek, mu wan la ne am naa ko, te ba léegi doo jóg ci loxoom, mi ngi lay mën a téyel, gardel la boppam. Loolu dafa bokk ci ay liggéeyam. 48 boobu mu sanc Njote Siyaan, mooy dëkk bi mu gënoon a bëgg itam, ndax boobu da caa sonn coono boo xam ne ni sëñ bi doon wutee Touba, noonu la wutee Njote Siyaan. Moom da daan war fas di dugg ci àll bi di wër, di dugg ci àll bi di wër, di dugg ci àll bi di wër ba mu yàgg mu dellusiwaat, di ko def, di ko def ba dem ci benn garab gu ñuy wax ak mbul. Boo demee Njote Siyaan, mbul ga sax ba léegi dem na fa lu fa des, ak siyaan nekk fa. Benn pël ko wax ne ko fii de sëñ bi mos na fee jaar boo xam ne ñun daanañ ko gis muy rootal boppam ci siyaan gi di ñëw ci taatu mbul gi. Loolu fi loolu sancum Njote Siyaan li tax sëñ bi insisté ba sonn ca. Am na guy goo xam ne boo nee ca penc ma léegi mooy école ba. Guy googu pël bi daana ko ne ko daana guy gële ngay seen ca xur wa, daana fa demal boppam. Sëñ bi daana demal boppam foofa. Looloo tax mu fekk fa benn góor goo xam ne ma nga dëkk ca kaw montagne ma. Waaye sëñ moom comme jeexit sëñ Tuubaa lay wër, wutut ab àll bu muy bayee rek, ndax ñu bari dañu def ne àll bu muy bayee la, waaye Njote li ko fa yóbbuwoon dëgg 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 mooy li fa sëñ ba demoon te nit ñi xamuñu ne sëñ bi dem na fa, te moom mu xam ne sëñ bi dem na fa. Mu daan ko wër nag ba gis ko, te loolu ab pël moo ko wax ne ko fii ci garab gii de mag moom ngay daana fi ñëw di fi nekk ab diir, di tànq ci mbul gi, ci siyaan gii, di toog ci mbul gi di fi jàpp, yor fi ay bagaasam, def na ko. Te loolu mooy sëñ bi diggante yi muy dem Poroxaan ak diggante yooyu fi la newoon ci àll boobu. Kon loolu moo ko yóbbuwoon Njote, mu sanc ko, muy dëkk boo xam ne bëgg na ko lool. Daan wax ne bi mu koy defal marché, li mu njëkk a wax genn góor gu ñuy wax sëñ Cheikh Sall, doomi sëñ Aliou Sall, dafa ñëw ne ko: "Man de sëñ bi, sa dëkk bi, marché bii nga ci def, def ko bisu àjjuma, tax na sama jumaa ja nit ñi duñ fa julli àjjuma ndax marché bi ñuy ñëw." Sëñ bi ne ko: "Marché bii ñu fiy def, bëgg fee def jumaa tax ñu def ko fi, ndax dañoo bëgg bu ñu defee jumaa, mbooloo mi fiy liggéey si di jaay si bañ a faat seen jumaa yi, moo tax ma def fi jumaa, mooy jumaa ji fi sëñ Bassirou def tey." Kon lam nam ko bëggee woon rek amee na ko, te ba mu koy wax booba jamono melut nii mu mel tey. Ñay jaay si ci marché ba ci àjjuma ju ne danañ mën a julli si jumaa ji. Kon moom lépp loo seen di ko def, lam cay séentu ma nga ca kanam, yaa ko dul gis nag, ndax gis-gisam dafa sori woon lool. Loolu bi mu fi jógee mu dem Gasaan. Payaar sax moo njëkk Gasaan, ndax Payaar mi ngi ko sanc 1971. Bi mu koy sanc 71 it, dëkk jékku-jékku dem Payaar, ndax Payaar dafa am sëriñ bu fa nekkoon ñu koy wax sëñ Mbàkke Payaar, moo fa njëkk a sanc. Boo demee ci fi daara ji ne ak Payaar fi pël gi nekk, fi la sëñ Mbàkke Payaar sancoon. Bi mu fi sancee nag, jubóowut ak pël yi ba tax pël yi génne ko fa. Waaye sëñ moom booba àll bi comme nekkoon na fi ca diir bu yàgg, 40, 38, 39, 40 fa la ko fekk. Moom xamoon na àll bi, moom ba tey mu bëgg faa ñëwaat. Moo tax bi mu ñëwee 71, Daaru Nayim la sanc, la dem nekk fa ci kër sëñ Mbay Si, doomi sëñ Mor Xari Si la, andi fa jëwriñ yëpp. Nga xam ne jëwriñ ji gënoon a mag ñu koy wax Sawru Njaay, moom Murtala Njaay jaaji mi ñoo bokk ndey ak baay, foofa la faatoo, sëñ bi ne nañ ko fa denc. Nga xam ne foofa loolu mooy sanc Payar, 71 la fa ñëw di waajal nag fa mu war a dëkk. Loolu ñu Payar 72, 73 mooy sanc bu wér boo xam ne daara ji taxaw na. Mu indi fay jëwriñ Bàcc Kan, Ibu Jóob, mag ñooñu ñëpp mu di leen indiwaat foofa.
Foofa kat mook Touba dañoo natt ne diggante garab gi newoon ci kër sëñ bi ñu koy wax ak sànd. Xam nga kër sëñ bi ak garab gu ñu daan wax sànd ci digg ëtt bi, ñu bari duñ ko xam léegi ndax gone yee tax, waaye bala nga dem ci jàkk ja nga ne am na garab gu newoon ci digg ëtt bi ñu koy wax sànd gi. Dañoo wax ne diggante sànd gi ak guy ga ca daaraam ja 200 kilomètre la ak 11. Xoolal boobu ak ni àdduna mel 73, nga xam ne amut yoon, amut dara, waaye buy taw du ko fa tee ñëw, buy sedd du ko fa tee ñëw. Dana dawal otoom dugg ci am mbaaram, ñëw ci àll bi, daara ji néeg bi ci gën a baax lalub gattax la boo xam ne pajaas lañ ci teg te ci lay fanaan. Kon xëyul rek mel ni mu mel, dafa liggéeyal Yàlla ci doomu aadama yi ba defar leen ba bi muy noppi ci ñoom deseetuñ dara. Kon mu nekk Payar 73 noonu ñu sanc ko, muy liggéey boo xam ne liggéey bu ko gën a rëy amut, ndax booba daara yi ci ëpp biñ jëlee njote rek Payar ci tegu léegi. Te loolu lépp kat lu ñu fa mas a bay ndaam la jëm si ci, ndax ci moom du ko jariñoo daara ji rek, bu ci daree génnee dara lu mu néew na rek mooy gàmmo, waaye donge li ñuy bay lépp ci daara la ko daa wax ne saa bu ngeen génnee asaka nañ ko sarax donga yi. Te dafa mujj sax ne loolu bu ñu ko defati, bu ñu génnee tey asaka nañ ko ber ni asaka ji toll, nañ ko natt ci gerte gu toll noonu, moom mu may leen ko, nga xam ne moo leen ko mayal seen bopp. Waaye asaka ji day yëf Yàlla, kenn waru koo jël ci liggéey boo xam ne yàlla ba gën a war asaka ji di ko jëlaat, ndax loolu warut a nekk. Kon nañ natt ci gerteem gi moomal boppam, nga xam ne moom lew na ko, mu may ci donga yi ci li ñu waroon a jël seen asaka. Asaka ji nag moom seet na mu koy def neen. Asaka ji moom la sëñ daa doon wax lii, wuddaloon na ko compte ñu tuddee ko sakkaat, nga xam ne ci la daan dimbale way néew doole yi, di ci dimbale ñu bare, nga xam ne asaka yooyu yëpp école yi nga xam ne ci digg àll yi Saalum yooyu nga xam ne mënuñoo fay seen i dongo, mënuñoo am xaalis, ndax heure boobu xaalis du jëm, buñ jaayee asaka yooyu ñoom la leen di fayee ba heure njàngale mi jeex. Kon moom xam-xam da cee def loo xam ne kenn fekk ko ci. Mu jóge ca ñëw sanc Gasaan. Gasaan bi mu koy sanc foofu Nayul lañ koy wax, Nayul Maraam la sanc, 1975 la ko sanc. Boobu sëñ Murtala Jóobum sëñ Seex fa tàkko lay doog a jógee ko sëñ bu doog a jeexal jàng ba ñëw amee ci kër baayam. Bokk na ci moom bi mu ñëwee njote saan rek moom lañ jël boole koog Mama Fay mii ak Talaa Fay mii ci kër gi, ànd leen ñoom yóbbu leen Payar, yóbbu leen Gasaan, ñoom ñoo sëñ Gasaan. Sëñ bi daana fa naweti. Kon sëñ Murtala Jóob moom 3 at la fa def si Murtala, ñu daal koy wàcc. Kooku di nit ku baax koo xam ne mooy bi mu ñëwee ci daara ji changé na ci lu bari, ndax dafa ñëw ne dootu lekk ci njël yi, nañ yelwaan di dunde. Nga xam ne loolu moom da ko saxal, danañ fexe ba li ñuy bay moom buñ ko lekkati. Kon noonu ma ko waxee ci Gasaan rek, nga xam ne Naylu la ko tudde woon, waaye mu sancaat Jam-jam yooyu bu fa sëñ Ibrahima Xalil doomam la fa yóbbu woon, waaye sancaat it Malem Ñaani joxoon ko sëñ Issa, muy dëkk yoo xam ne mu sancaat Wajal day itam. Wajal de sëñ Modou Dieng la ko sasoon, mu rujal ko ko, waaye sëñ Mbàkke sama loolu sasoon kër ga. Waaye mbayum gerte yooyu li muy rëy rëy teewut noonu muy bayee ci nawet bi, buñ demee ci mbirum dërit loolu la ci ma ne woon lu bari. Man ndax Mbooro man mi di waxee yow 1967 laa fa njëkk a dem. Boobu sama baay Talla laa àndal, Sawru Njaay mi ma wax boobu moo jëriñ ji, ak góor gu ñu doon wax sëñ Jili Kebe, moom la fa suñu yóbbu mu ànd ak soxnaam di ñu toggal. 67 man laa njëkk a dem Mbooro ci daara ja. 67 booba la dër lay bay boo xam ne carotte ak lépp loo xam ne dañ koy bay ci tool yi noor da ko daan bay. Nga xam ne su ñoree buy noppi nawet day jege si ñu jaay ko, dongi dem delluwaat ci daay laxasaay yi. Yemu ca mbayum ceeb mii ñuy wax léegi ba mu koy man booba ñu ko mën bariwul, ndax dëkk bi ñu daan wax Mbundoom daana fa bay ceeb boo xam ne bu bi yoon ngóob mi mu sant ko sëñ Moussa Dieng, bi yoon sëñ Cheikh Fatak la ko daan sant, muy ngóob moo xam ne sart lañ ko daan góobe, te booba bay ceeb yombul. Yemu ca mu sancaat Kër Mamar Sarr. Kër Mamar Sarr ba léegi boo dee tabax yaa nga fa ak gutaa guddi yi nga xam ne boobu yooyu xew na yëpp, mu yóbbu fa boole kook ay xari naari élevage yoo xam ne da ko faa boole, ñu boole ko xar yi yor leen foofu ci daara ji. Muy liggéey mat. Doomam ji ñuy wax sëñ Xaayam tey muy jàngale fii ci Mbàkke, ak sëñ Mourtala si doomi sëñ Modou Fati, ñoom la fa yóbboon ñu dëkk ci àll ba yor daara ji. Am na ku ñuy wax Mourtala Ndiaye mu dëkkoon Ngumba, ñu koy wax Moura Ndiaye lañ ko daan wooyee. Moura am na tool bu mu joxoon sëñ bi ci Ngumba, ñu daan fa bay. Noota la mujje, nga xam ne noota moom demoon na ba defar fa këru boppam goo xam ne dafaa bëggoon di fa nekk, gas fa forage. Te am naa ci aw naqar sax sëñ Talla, ndax démb am na ku ma wax ne ma waa ji ñuy wax xaw ma nan Ngom jël na toolee, nangu na la ci ëpp ba ca forage ba sax da koo làkkaale. Nga xam ne liggéey boo xam ne borom lim ci daj mujjut fenn ci benn waaye bu ñuy wax Paam Ngom rek xëy na ëpp leen doole, nangu ndox ma, nangu suuf sa. Loolu sëñ bi kenn xamul lu mu demee, te muy liggéey boo xam ne borom lim ci daj. Te loolu kat yim ci daan liggéey lépp doyewu ko dara lu jariñ ci doomi jullit rek ak bëgg ñoom ñu mën cee jariñu. Ndax gis nga jam ñaajo bi mu koy sanc noonu, sëñ Fallou Bousso, xam nga doomi sëñ Mbàkke Kanni, sëñ Fallou Diop mii nga xam ne moo yaay maam Samba bokk, yaay sëñ Saliou ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu nga xam ne ay doomi soxna lañ, ñoom la fa yóbbu ñu yor ñu ne ca élevage ginaar yi. Xoolal ñooñu, kooku nga xam ne sëñ Abdou Samad mii daanañu tooñ ne sëñ Mourtala li mu fexe mooy daa fexe ba doomi soxna yi mu soppi leen ay apprenti ki mécanicien ngir bëgg ñu seen rëy rëy gi dañ. Loolu sëñ Abdou Samad daanañu ko wax, bu ma saan fekk Alassane daana ko wax.
Bi nga ñëwee ci Al Azhar gi, li nga ci tudd noonu rek, Al Azhar mooy liggéey boo xam ne liggéey la woon boo xam ne adduna bépp ci xajoon. Ndax keroog bi mu koy tàmbali transport Al Azhar, waxuma sax transport, ndax transport moom sëñ bi yàgg na ko def. Ndax boo ko seetloo 1975 fekkoon na moo am mbaar bu ñu daan wax 48 11 S3A, nga xam ne Moussa Lo mi dëkkoon Daaru Xuddoos moo ko yoon, mu daan daw Njaareem Touba, nga xam ne booba 404 rek daw Njaareem Touba. Du ma fàtte numéro bi ba léegi, ndax boo gone saa bu ñu ko sax dañu ko daan wayantoo 48 11 S3A, nga xam ne ñëpp ko daan wayantoo booba. Booba sëñ bi am ko mu transport, nga xam ne kenn xamu kañ la ko amoon. Waaye Al Azhar moom da ci doon wanaat àdduna, wanaat Sénégal ne transport du apprenti bu tilim, chauffeur bu tilim, du ay saagante. Nit ku jàng am xam-xam am bac moo war a def transport, ndax moo mën a xam nan lay joxe nit ñi seen aq. Loolu taxoon mu di transport bi, waaye léegi lañ ko yàq rek. Waaye transport dafa waxoon ci gémmiñam ne damaa bëgg gone yi nga xam ne dañoo jàng ba am bac te amaguñ bourse bu ñu mën a jàngee te amuñu fuñ jàngaleegun, nañ leen wutal fu ñuy yëngu di ca mën a jariñu. Ndax nit ñi jàng tubaab kat, ku ci ne li yaa ngi yaakaar ne bon bi da nga am foo liggéey, ma bañ ñoom ñii ñu xemeem ñooña, moo taxoon mu di transport Al Azhar. Loolu daan def at saa bu kaar wàccee ab ñu dem ci benn département, ci bu dee Thiès la moo indi ñaari nit, su ëllëgee Kaolack indi ñaari nit, bu ëllëgee Ndaam indi ñaari nit. Loolu nag xamu ci gone ak tijaan guy jàng, xamu ci tukkulóor, xamu ci séeréer, xamu ci kenn. Koo xam ne am nga bac te ñuy recruter rek nga bokk ci dañ la indi. Ndax am na ay tukulóor yoo xam ne ña nga dëkkoon Fuuta, ku ñuy wax waa ji aaw, nga xam ne Fuuta la dëkkoon. Am na ci koo xam ne ma nga dëkk ci biir Casamance, ñu koy wax Jeere Samb. Kon xam nga ne kooku amul xejj ak seen su boobaa, te moom na nga am bac rek ñu dugal ci kaar yi. Nga xam ne dañ ko daan tànn saa bu kaar wàccee rek, benn direction yónnee ñaari bac ñu am bac, ñu indi leen ñu dugg ci kaar yi di ci liggéey. Nga xam ne moom li mu jublu woon dëgg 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 mooy dimbale ñi jàng ba am bac te amaguñ fuñ liggéeyee, am loo tax luñ mën a jàpp ba duñu xemeem keneen, ba ñu mën a am beneen liggéey. Loolu la ci jublu woon. Daan ci dimbale itam ilimaani jàkka yi. Amul jenn jàkka yi Sëñ Tuubaa yu mag yi joo xam ne su weer dee Al Azhar du génne alal yóot leen. Di dimbalewaat sëñ daara yi nga xam ne bokkut ak sëñ daara yi mu jëlal boppam, seeneen sëñ daara yi nga xam ne dañoo ne seen kër di jàngale alxuraan te bokk ci yoon wi te siiw, mu jëlaat alam di leen dimbale. Waaye bokkut ak nag imaam yi, imaam yi nga xam ne dañoo yor ay jumaa nii rek ci biir réew mi, mu yóbboo ci jumaa yi ci li Al Azhar di liggéey. Kon li mu doon def mooy liggéey bi lépp da ko delloo ci Yàlla. Li taxoon mu ne sama lépp jox naa ko Yàlla nag leer na nañ, ndax ku toll noonu buy wut alal da nga naan kii alal dong la soxla, su ko wutee ba am ko da nga naan kii bëggu dara, ndax bis bi mu amee xaalis bu subaa dootu yor benn dërëm, ndax lépp lu mu am rek delloo na ko ci Yàlla. Du denc dara, denc lu dara dara ëllëg, àdduna mënalu ko dara. Ni mu ci xëyee woon dugg ci di ci daw di ci daw ba xëyaat jógee ci, noonu la mos a mel. Mbub mi mu soloon mu weex tar moom la duggee àdduna ba ni mu génnee àdduna, mbub mi gàkkut, tilimut, deful lenn, na mu weexe woon mel ni perkaal, na mu sete woon noonu la ñëwee ci jamono ba ni mu biñ ko noppee gis. Kenn mësu ko gis ci lu liggéeyal Yàlla, ci lay xëy, ci lay gont, amul solo ci leneen. Jëmm ju mel noonu nag neexut a waxtaane, ndax lii lépp dañ ko dagg ba mënuñoo sax li ci xew lépp. Waaye ak njàmbaaram, tolluwaayam ci yoonu murit, tolluwaayam ci Sëñ Tuubaa, kenn fekk ko ci, kenn kenn fekk ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax fi mu teg Sëñ Tuubaa du loo xam ne da koy wane ci kaw, da ko solaale mbubb ba kenn mënu koo xam rek. Mu jël saayiram sépp nag wan ko àdduna ba ñëpp daw jëm si ko ndax saayir si mu yor, waaye mu des baatinam. Baatinam kenn jëriñu wu ci. Bu doon téeméeri da ko toppoon, ñaar dong nga ciy mën a jariñu, te ñaar ñi sax xaw nañoo deeduk caa jariñu. Ndax waxtu goo xamee ne yow pësteef nga ñëw wala da ngaa bëgg ci lim yor nii ba tax nga ciy xëccu, dana la wan lu tax nga def fàtte loolu ba dem ci alal ji. Alal ji nag da ko doon ñage lim yor, dara bañ cee yàqu. Alal jooju moom la ñage jëmmam, ñage ci lislaamam ba kenn ñaayu ko, mu di ko doxal, di ko doxal ba ni mu fi bàyyi ko, nam fi ni ñu ko joxe woon lislaam rek noonu la ko joxaate suñu borom. Kon noo ngi ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram ci barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Sëñ Talla, yëf yi dafa yaatu ba am na loo xam ne sax ndax xaajul, waaw, waaye jërë ngeen jëf rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtada. Xam naa moom ni mu ko waxee rek, sëñ ba waxoon naa leen ko ci njëlbeen gi ne tomb buñ ci jël rek da ngay cof, waaye mënoo koo détaillé, ndax boo ko détaillé benn tomb bu ci nekk dafa mat waxtaan sëkk, te waxtaanu mën naa ma doon waxtaanu guddeeg bëccëg. Loolu moo tax. Waaye nag dana ñëw rek tuuti ci sëñ Mourtada ci boppam nag ak jaamu Yàlla, ndax kenn ku ne xam ne yii ñuy wax lépp ci mu daan ko daj ci xam-xam, di ko daj ci liggéey, di ko daj ci mbindeef yi, digganteem ak borom itam ay jaamu Yàlla am nag. Defe naa ne jar nañu junj ci tuuti wan leen ci ñun. Sëñ Mourtada mooy ki nga xamante ne bi ni ko sëñ Mouhamadou Mamoun Niang waxee rek ci fu mu ko doon wooye way wu am solo. Sëñ Mouhamadou Mamoun Niang kenn ku nekk xam ko ci xam-xam, xam ko ci itam bëgg diine, waaye kenn ku nekk xam ko itam ci taqoogum taqoog njabootu sëñ Touba gi. Daana ko wax ne Yaa marhaban bibnil xaadimil Mustafa batal shariati wal xaqiqati wal amal. Di ko yaatal, di ko sargal, di ko màggal, di ko tatagal, di ko wax ne yaay doomi xaadimal Mustafa, waaye nag yaay champion ci wàllu sharia, ndax ku ko rëdd ca sharia rek gis ne sëñ Mourtada moom wax dëgg Yàlla kii mooy rajulu sharia, waaye nag mooy champion itam ci wàllu xaqiqa. Ku xam dara ci wàllu xaqiqa boo ñëwee ci sëñ Mouhamadou Mourtada da ngay waññu, waaye itam mooy champion itam ci wàllu jëf. Wax ji néewoon na lool, jëf ji bari lool, yaatu lool. Waaw, dem na ba ci biir waaye mu di ko wax naan ko yaay ki nga xamante ne bi bu guddi jotee ba nga làqu yaa ngi dëyanteeg sa borom, bu bëccëg jotee yaa ngi taxawal ay rakka, waaye nag yaa ngi ci jàngum alquraanul karim. Kon ci noonu la ñuy duggee ci sëñ Mouhamadou Mourtada. Ñun biñ koy xam fekk na booba wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale ko mu dese ci man-man kàttan loo xamante ne bi dalay yéem. Bokk na ci yéeme yi nag li nga xam ne moom la daan julli yoor yoor, te mu fonk ko lool te du ko tardé benn yoon. Ñun ñii dañu daan toog mu dañuy wax salaatu duha, dañ ci indil ay hadis yoo xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñun gannaaw bi lañ xam ne kii kat li ñu waxuñu ko, waaye daf ñu doon xiirtal ci ñu di ko def. Mu daan ci def juróom-ñetti rakka yoo xamante ne bii bu ko xasee tàmbali daanaka ko yàkkamti doo ko fekkee, te moom dong mooy wéet di ko def, nekk ci nekk ci day nga xam ne bu dee jamonoy tàngu ne da ngay ñàq ba nga xamante ne da ngay gis fi mu nekk ci boppam day tooy. Guddi nag boo ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada da nga gis nit ñi wër ko, mu nekk ci ñoom, mu nekk ci ñoom ba nga gis moom ci boppam sax boo xoolee day jayox. Bu nit ñi demee moo xam ne lii jaadootul wañu, yow mi fay des ak moom da ngay jàpp ne xanaa kii du sëriñ bii ma gisoon mu doon jayox. Dana jàpp di nga taxawal ci ay ràkk di julli di julli di julli di julli ba bu noppee yow da nga koy yërëm, nga defee ne day noppi mu noppi jël jukki bi. Léegi mu ne la ñun suñu waqf bi ñu waroon kii sax am na ci lu loo xam ne ba ne léegi noppi wu doon yow nga yëg, te boo dem boo ko fay bàyyee doo xam moom kañ lay noppal, waaye day foxtu woo jóge ci njël fekk nga ko ma ngay julli. Nga xam ne da ci am bis yoo xamante ne bi moom day enchaîner, ndax dafa mënoon a yàgg ak nit ñi ci biti, yàgg ak ñoom ci seeni soxla, waaye yàgg ak ñoom ci bëgg leen a jariñ. Kon wàllu jaamu Yàlla daf koo fonkoon, xër ci yàgg ci, di ci sonn, di ci defit loo xamante ne bi yow da lay yéem, yow mi nga xamante ne bi yow yaay ndaw. Ak julleem am na ñooñ sax dañ ko daan xaw a daw, ndax ay rakkaa yoo xamante ne bii day gudd te taxaw yàgg lool. Taxaw ba day yàgg, rukon ba day yàgg, sujjóot ba day yàgg, taaya ja day yàgg. Nga xam ne am na bis boo xamante ne ñoo ngi koy fàttali ci aéroport Ndakaaru, sëñ bi di waaj a dem États-Unis d'Amérique ci tukkeem yooyu mu daan def. Ñu dem ba nga xamante ne miin mu ne dañoo war a far julli rek gannaaw ñun ah suñ li ci des moom nee nañ 10 minute ak ñoo ah na waxtu nañ julli rek, ah dañuy bañ ñu soññ la mu ne nañ julli rek. Ñu ne ah xam naa ne kon xam naa gannaaw waxee nañ ko nii, ah xam naa ne dana gaawantul julli. Mu julli nu raw nam daan jullee. Ñay ñëw fo ana ah yéen def naa dañu leen fi bàyyi di lu nañu wax ko di, waaye si julli na, def na ay lawaraatam, def na ay léppam ba noppi jóg ànd ak nit ñi dem ci avion. Mu mel ne amul lenn loo xamante ne bi mën na koo yëngal wala mu mën koo tere li nga xamante ne bi moom lay def ci ay jaamu Yàllaam. Du ko wàññi, te itam dara munta tax mu wàññi ko, waaye dara itam munta tax mu yeexe ko wala mu tardé ko wala mu jëlal ko. Jamais doo ko gis. Beneen bi ci des nag, lii mel boroom xam-xam bu mag daan wax, nee na doy na njommite nga ñëw gis sëñ Mourtada, moo xam bëccëg la wala guddi la, te fekk ko ci loxoom jukki bi alxuraanul karim. Maa ngi fàttaliku bis boo xamante ne bi ambassadeur u Égypte bi nekk Dakar daf ko soxla woon, rendez-vous boo xamante ne bi moom la ko joxoon, fekk téere yu mu doon lijjanti yu jëm si ci daara yi, ba téere yi ñëw mu bëggoon ko ko jëmal. Kër ñu ànd fa, man ak sëñ Saliou Mbacke, wax sëñ Xaadim Lo, ñu demee ba ci yoon wi mu gis ne jikko bi ñëwut.
Ma ne man de kon damay wàcc dem jël ko. Mu ne ah déedéet, nañ dem ca, nañ dem rek, nañ dem, oto bi mën naa wëlbatiku waat, ñu dem ca rond-point ba njëkk a àgg, ñu wëlbatiku. Bi ñuy dem mu ne ñu jukki bi day am solo, am solo goo xam ne boo nekkee ci taax yu mel nii da ngay wut loo teg sa bët, ndax boo wutul loo teg sa bët, sa bët dana am fu mu tegu foo xam ne du la neex. Muy lu am am solo nga xam ne dañoo wëlbatiku ñëw ba ci kër gi, jël jukki bi, jël si jukki yi, door a ànd ak moom. Ne ñaareel ba itam amul benn bis boo xamante ne bii da ko daan toog rek ne même mu defee ay jaamu Yàlla ba noppi nam mën a def na ne ñu am na daana ñëw. Kenn ku ne xam na ne Ndakaaru samedi ak dimanche yooyu duñ liggéey. Bu ko fa fekkee gannaaw moom Yàlla dafa dogal yi nga xam ne moom la daan andi ci ay oto mag yi nga xam ne moom la daan andi ci yeneen i marchandise yu demee noonu day nekk ci port bi, léeg-léeg mu nekk ci di ko lijjanti. Kenn ku nekk xam ne ne mook douane bi daanañ am ay kii, ndax daanañ la wax ne waaye douane ji, douane naan ko ah ñun de Abdou Diouf de nee nañu douane moom la ñu war a réew mi. Mu ne dañuy fexe bay liggéey di yore réew mi leneen lu dul douane, waaye ab douane yorut fu mu réew. Fekk bu ñëwee dañ ko ci oto yi muy indi yooyu dañ ko ci son buñ dañ ba yor yor nag mu jékki-jékki woo chauffeur ne nañ dañuy dem ca port ba seeti oto yi. Day dem noonu dem wër oto yi ba ñu gis ko mu daal di dellusiwaat. Am bis boo xam ne kenn ci njaboot noo ko wax ne ah tey ñoo faa yebla rek, man mii rek de boo ma fa yebalee dinaa dem xoolal la ko, dinaa dem seeti ko. Mu ne tey ñoo dem te ñëw rek, loo man rek boo ko dee ko def, ndax jamono dina ñëw loo dootoo ko man. Te xam na ne moom tànk yi muy seq jóge ko këram dem ba ca port ba xool loolu dellusiwaat, loolu xidma la, loolu liggéeyal Yàlla la. Moo tax xam na ne lu ci ne tiyaaba nañ, moo tax daawul toog. Léegi nag Cheikh Mouhamadul Mourtada, luñ mën a wax ci moom dana yaatu, mën naa wax ci ñoom lu bëree bëri, waaye nag dañ koy tënk rek ci ne sëñ Mourtada radiallahu taala anhu ak liggéey yu rëy yii mu fi def, ak lii mu def ci bokk, ak lii mu def ci xidmal islamiya, ak lii mu def ci xam-xam, li muy yaatu yaatu lépp, kenn ku nekk xam na ne moom léppam da koo jooyaloon Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Léppam dem mu def ko waqfu lillahi subhaanahu wa taala. Ci noonu la fi dundee ba Yàlla dogal itam lam dogal ci moom. Kon danañ wax ne Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu taala anhu, liggéey bii nga xamante ne bi moom la doon liggéey te muy daara yi yépp nag, gannaaw ba Yàlla dogalee ci moom lam dogal ci moom, tey liggéey bi fu mu àggoon juróom mën nañ ne dem na fa 10. Yokk na ci wàllu quantité, yokk na ci wàllu qualité. Loolu itam nag ci lépp itam ci njiital xalifaam bi nga xamante ne bi moo fi nekk, muy Cheikh Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Mourtada. Yàlla na Yàlla guddal fanam te dëgëral ko ba lim yéene ci waar wi lépp Yàlla may ko mu àggale ko ci sagoom, ñu ànd kook moom. Lim njëkk a def mooy dafa façonné liggéey bi, moderniser ko. Façonné na ko mooy dugal na ci yeneen xeeti xam-xam yoo xamante ne bii miinuñu ko woon, te muy lu nit munta ñàkk, lu ab jullit munta ñàkk. Yaatal ko itam, yëkkati na ko itam ba àggale ko ci darajay université, lu baayam yàggoon a rêvé, yàgg koo bëgg. Yëmu yi ci tam, waaye yaatal na université yi ci boppam, def ko ci Ndakaaru, def ko ci Bambey, def ko ci Touba, def ko ci Ndar. Façonné ko itam def ci ay filières yu bëree bëri. Li may wax bu yàggul rek ci benn majmua ne li nga xamante ne bi mooy objectif am mooy li nga xam ne moom la nit ñi miinut, former nit koo xamante ne bii dafay nekk muhandis, nekk imam, mooy defar ko mu nekk ab ingénieur, nekk ab imam. Kon moom liñ koy ñaanal mooy yàlla na Yàlla taxawu ko, yàlla na Yàlla aar ko, yàlla na Yàlla guddal aw fanam ba lii nga xamante ne bi mooy liggéey waajur mu ànd ko nag ak rakam Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy directeur général Al Azhar ak mboolem njaboot gi yëpp, ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey yëpp nekk ay directeur ci centre yi, ak ñi nga xam ne ñoo fay jàngale, ak ñi nga xam ne ñoo fay yëngu yëpp ci wàllu liggéey bi. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla taxawu ci biir barkeb liggéey bi nga xam ne liggéey bi suñu boroom la nam ko daan waxe. Ñu ñëw nag ci Cheikh Mamadou Mourtada, bis ba nga xamante ne bii moom la génn àdduna nag, àdduna bépp yëngu te yëg ko, ndax àdduna bépp la fi nekkaloon, ñëpp la fi nekkaloon, moo tax ñëpp yëg ko. Yàlla dogal na mu ngi ko defee ci Maroc, ñu andi ko fii ci Sénégal.
Keroog ñu bëree bëri seen xalima yëngu na, seen xol yëngu na. Képp ku Yàlla may xarixa shi'riya te nga xamoon ko tey bind nga ci. Keroog bañ koy dajale, mënuñu koo dajale lépp. Boo ko doon teg tey dana mat diiwaan, te ñépp ci seen xol lañ waxe. Liñ naan way wu ñor, way wu ñor lañ ca def. Way wu ñor mooy loo xamante ne bii amul takalluf, amul tasanno, da nga ko yëg, di ko dund, di ko wax. Boo ko waxee bu génnee nit ñëpp xam ne lii lu saf la. Danañ ci tudd rek kenn koo xamante ne bii doomam la, doonoon xaritam, doonoon wëllëreem, mooy sëñ Moustapha Saliou Mbacke, sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou. Keroog ci guddi ga ba mu ko yëgee, yëg na ci boppam loo xamante ne bii nee na mosu ko yëg. Jël xalimaam itam, li ma wax léegi mooy way balaa neex, comme ni ko ñi nga xam ne ñooy def naqd shi'r yi di ko waxe, balaa neex day doon loo xamante ne bii da nga koo dund te yëg ko. Boo ko génnee muy lu ñor, day wuuteeg woy ba nga xamante ne bi kii dafa gis ne ñeekat dañuy taxaw ca Sahara ba, di taxaw ca diyaar daarise, di taxaw ci atlaal ya. Déedéet, loolu lépp defu ko. Lim yëg la doon wax. Mu ne bakkatil ardu wassama wa bakal Mustafa dama. Ba ñëw ci waaye moo nga xamante ne bi moom la wax nag, te mu dëggale lépp nga xam ne mooy luxsu sëñ Murtada. Dal ne wa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama, wa huwa fii mu'jizaatihi luxzatun lan tutarjama. Wa huwa fii mu'jizaatihi ruuhu Isa bnu Maryama, wa huwa fi xaddi zaatihi luxzatun lan tutarjama. Ñett yooyu la wax. Fa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama. Boo dee xool ay réalisation, xoolal ci yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Ibrahim. Kenn ku nekk xam na ne ku jàng seen siira ñoom ñaar, seen taarix, da nga xam fi ñu jaar ak li ñu def. Nee na wa huwa fii mu'jizaati, boo dee xool nag ay kiimtaanam ak ay karaamaam, xoolal yonent Yàlla Isa. Kenn ku nekk xam na mooy yonent bi nga xam ne yuhyil mawta yubri'ul akma wal abras. Waaye boo dee xool jëmmam ji nag, nee na xoolal cex woo xamante ne bii kenn du ko mën a tekki ba ilaa yawmi diin. Muy wax ju matale, ju jotale, joo xam ne boo xoolee sëñ Murtada mooy ma loolu, ndax jëmm la joo xamante ne bii lim réalisé fii ci àdduna ji xajul ci jëmmi doomu aadama. Day may ak suñu borom rek, Yàllaa ko baaxee loolu, may ko loolu. Kon ñu di ko ñaanal, yal na Yàlla dolli ko ay leer, yal na Yàlla dolli ko ngërëm, yal na Yàlla dolli ko yërmande, moom mboolem njabootu Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu yëpp, ak mboolem siddiqiin ak suhada ak saalihiin, ak mboolem mooy ñu baax ñi ñëpp. Di ñaan itam nag liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi, te muy liggéeyub lislaam bu yaatu, yal na Yàlla sàmmal ko ko, aaral ko ko. Lépp itam nag mu defoon ko ci biir waaru way juróom ma Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla sàmmal ko ko, aaral ko ko, ba nam ko bëgge woon, Yàlla defal ko ci lu gën a kawe njortam. Yàlla mën na loolu, Yàlla mën. Ñi ci nekk ñëpp itam, yal na Yàlla taxawu leen, aar leen. Waaye yal na Yàlla taxawu itam nag mbooleem taalibe yi, mbooleem jul, ndax ñëpp ci xër, ñëpp ci xër, ñëpp ci taxaw. Di ñu dellu nag di ñaanal itam nag sëñ Mamoor Mbàkke ak ay rakkam, di ñaanal nag sëriñ Abdou Samad Mbàkke mii nga xamante ne bii moom it daa xër, ñu xamoon ko, maa ngi koy wax ne xamoon ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu soppoon ko lool, bëggoon ko lool, daan wéet ak moom lool lu bëree bëri nag. Nga xam ne lii tey moo ko initié, mooy ki nga xamante ne boo yor moo yor mubaadara bi, te xër ci moom rek moo ko waral, ak bëgg gum ko bëgg, ak sopp gum ko sopp, ak xam gum xam ne ñu bëree bëri xamuñu ko. Ndax yu bëree bëri ci ay tomb yoo xam ne waroon nañ ko cee jaar, Yàlla dogalul ñu mën cee jaar, ndax waxtu wi lim xat moo tax. Waaye nag yoon yemul ci benn, incha Allah bunt bi itam kenn ubbu ko, bu soobee Yàlla danañ ci ñëwaat, danañ ci gën a yaatalaat bu baax a baax. Kon sëñ Abdou Samad ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla na Yàlla defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ba lim mi yéene moom itam lépp ci liggéeyub sëñ Touba bi, yéene ko ci njabootu Serigne Touba gi, yàlla na Yàlla defal ko ci ak yoonu Serigne Touba bi, yàlla na Yàlla defal ko ci lu kawe njortam moom sëñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou radiyallahu taala anhu. Jërëjëf kon sëñ Mourtada.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mourtada. Noonu nga rek dañuy dellu ci cant gi ñu rek, ndax sëñ Abdou Samad Taxawaayam bi mu taxaw ci waxtu ne lépp luy jëmmal sëñ Tuubaa di ko wane mu di ci sonn, du tey rek la ko tàmbali, yàgg na ci koor gi, ci lépp lu xew rek dana ci wane sëñ Tuubaa ba ñëpp gis ko. Kon nag noo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, may ko fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa lépp ci kër sëñ Souhaïbou gii mu bokk, suñu borom may ko kàttan gi ak wér gi ak man gi ba lépp li mu bëgg a liggéeyal sëñ Souhaïbou rek mu liggéey ko ba te ñëpp xam nañ ne de lépp lu am rek moom it delloo na ko sëñ Tuubaa. Kon nag loolu nga xam ne lu moom delloo na ko sëñ Tuubaa, di wane sëñ Tuubaa rek ko tax di sonn. Kon nag coono yooyu Yàlla na ko suñu borom fay lu kawe njortam. Jërë ngeen jëf, sëñ Mourtala, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop, jërëjëf Serigne Mourtada Sy ci kàddu yu am solo yi ci jëmm ju tedd jooju ngeen doon waxtaane di Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mu mel ne bu ñu bëggoon a yaatal ci ak dundam, danañ fi am ay weer, waaye danañ fi am ay at te du mat. Ku ne gis na waxtaan wi ni mu demee, dañ koo cof rek ndax sëriñ bi neexut a waxtaane. Dañuy fàttali rek la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne Cheikh Mouhamadul Mourtada jaamu ne Yàlla te yàqalu ko digganteem ak doomu aadama yi dara, waaye jëflante na ak doomu aadama yi te yàqalu ko ak jaamu Yàlla am dara. Nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad dafa mel ne dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Mourtada loolu leen rawe, te lépp Yàllaa ko taxoon a jug, ndax jug ngir jariñ doomu aadama yi rek dafa jafe, te loolu rek moo doon dunduk Cheikh Mouhamadul Mourtada. Loolu moo doon yéeneem, moo yéene ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba amoon ci jaam ñi, ngir wane ne moo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga fexe ba doomu aadama yëpp jariñu, képp ku nar a dem ci safaan nga fexe ba gindi ko. Taxawaay boobu la Cheikh Mouhamadou Mourtada amoon, te daawu ci xool mbokkam, daawu ci xool xaritam. Ci noonu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Diop doon leeral rek. Boo demee fee ca Dagana, am na fa dëkk boo xam ne ab pël moo nekk directeur ba, te ba muy jàng daf daan sàmm ay nagam. Bu yoree ay nag, bu dikkee daf koy taxawal ci, day ñëw ci wet école bi, dugg ci biir école bi, jàng ba génn, continuer sàmm ay nagam. Fii may wax ak yow, boo demee ca dëkk ba, pël boobu moo fa nekk directeur. Kon loolu lépp day wane ne rek Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam yaatu woon na, Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam kawe woon na. Waaye ci wàllu mbokk yi ñu doon leeral lépp digganteem ak mbokkam ak fonk démbam ak fonk nitam. Kaolack am na bis boo xam ne mas na faa dem wane ne dafa am wóllëre wu yàgg wu mu fi amoon di ko seeti. Ñu ne ko kooku de sëñ bi fi mu nekk xaw naa sori lool ndax mi ngi ci digg marché bi. Mu ne déet, waaye nañ fa dem rek. Keroog dañoo xuus ci digg marché bi ngir seeti góor googu Serigne Mourtada doon seeti ngir wóllëreem la. Bu mu demee ba fekk ko, waa ji dafa teg benn taabal nii di jaay ci taabal, waa marché bépp bàbbi ko. Loolu lépp dafay wane taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mourtada, wane ne moom doomu aadamaa ko ñoroon, wane ne moom taxawal liggéeyub lislaam moo ko ñoroon. Kon tënk Cheikh Mouhamadou Mourtada ci genn tàkkusaan wala ci benn bis, defe naa loolu dana jafe lool. Waaye kon dañ koy yemale fii ba jëmmi jamono, incha Allah danañ ci dikkaat. Waaye bala ñoo daaneel suñu kàddu, danañu sant Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo waral jataay bii tey ngir waxtaane jëmm ji tey di jiiti Cheikh Mouhamadou Mourtada, waaye di ñaanal mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gépp gi nga xamante ne bi ay magam ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bi, ak mboolem waa Al Azhar, di ñaanal Cheikh Mame Mor ci taxawaay bi nga xam ne am na ko, di ñaanal mboolem jullit ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko dollee ñaanal, di ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te yàggal ko. Ñu ngi leen di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa li ma fàttali mooy yéen laa fa waa nañ la sax.
Mu sancaat wajal day itam, wajal de sëñ Modou Jeng la ko sasoon, mu rujal ko, waaye sëñ Mbàkke Soxna loolu sasoon kër ga. Waaye mbayum gerte yooyu li muy rëy rëy teewut noonu muy bayee ci nawet bi, buñ demee ci mbirum dërit loolu la ci ma ne woon lu bari. Man ndax Mboro man mi di wax ak yow 1967 laa fa njëkk a dem. Boobu sama baay Talla laa àndal, Sawru Njaay mi ma wax boobu moo jëriñ ji, ak góor gu ñu doon wax sëñ Jili Kebe, moom la fa sëñ yóbbu mu ànd ak soxnaam di ñu toggal. 67 man laa njëkk a dem Mboro ci daara ja. 67 booba la dër lay bay boo xam ne carotte ak lépp loo xam ne dañ koy bay ci tool yi noor da ko daan bay. Nga xam ne su ñoree buy noppi nawet day jege si ñu jaay ko, dongi dem delluwaat ci daay laxasaay yi. Yemu ca mbayum ceeb mii ñuy wax léegi ba mu koy man booba ñu ko mën bariwul, ndax dëkk bi ñu daan wax mbundoom daana fa bay ceeb boo xam ne bu bi yoon ngóob mi mu sant ko sëñ Moussa Dieng, bi yoon sëñ Cheikh Fatak la ko daan sant, muy ngóob moo xam ne sart lañ ko daan góobe, te booba bay ceeb yombul. Yemu ca mu sancaat kër Mamar Sarr. Kër Mamar Sarr ba léegi boo dee tabax yaa nga fa ak gutaa guddi yi nga xam ne boobu yooyu xew na yëpp, Mu yóbbu fa boole kook ay xari naari élevage yoo xam ne da ko faa boole, ñu boole ko xar yi yor leen foofu ci daara ji. Muy liggéey mat. Doomam ji ñuy wax sëñ Xaayam tey muy jàngale fii ci Mbàkke ak sëñ Mourtala si doomi sëñ Modou Fati, ñoom la fa yóbboon ñu dëkk ci àll ba yor daara ji. Am na ku ñuy wax Mourtala Ndiaye mu dëkkoon Ngumba, ñu koy wax Moura Ndiaye lañ ko daan wooyee. Moura am na tool bu mu joxoon sëñ bi ci Ngumba, ñu daan fa bay. Noota la mujje, nga xam ne noota moom demoon na ba defar fa këru boppam goo xam ne dafaa bëggoon di fa nekk, gas fa forage. Te am naa ci aw naqar sax sëñ Talla, ndax démb am na ku ma wax ne ma waa ji ñuy wax xaw ma nan Ngom jël na toolee, nangu na la ci ëpp ba ca forage ba sax da koo làkkaale. Nga xam ne liggéey boo xam ne borom lim ci daj mujjut fenn ci benn waaye bu ñuy wax Paam Ngom rek xëy na ëpp leen doole, nangu ndox ma, nangu suuf sa. Loolu sëñ bi kenn xamul lu mu demee, te muy liggéey boo xam ne borom lim ci daj. Te loolu kat yim ci daan liggéey lépp doyewu ko dara lu jariñ ci doomi jullit rek ak bëgg ñoom ñu mën cee jariñu. Ndax gis nga jam ñaajo bi mu koy sanc noonu, sëñ Fallou Bousso, xam nga doomi sëñ Mbàkke Kanni, sëñ Fallou Diop mii nga xam ne moo yaay maam Samba bokk, yaay sëñ Saliou ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu nga xam ne ay doomi soxna lañ, ñoom la fa yóbbu ñu yor ñu ne ca élevage ginaar yi. Xoolal ñooñu, kooku nga xam ne sëñ Abdou Samad mii daanañu tooñ ne sëñ Mourtala li mu fexe mooy daa fexe ba doomi soxna yi mu soppi leen ay apprenti ki mécanicien ngir bëgg ñu seen rëy rëy gi dañ. Loolu sëñ Abdou Samad daanañu ko wax, bu ma saan fekk Alassar daana ko wax. Bi nga ñëwee ci Alassar gi li nga ci tudd noonu rek, Alassar mooy liggéey boo xam ne liggéey la woon boo xam ne adduna bépp ci xajoon. Ndax keroog bi mu koy tàmbali transport Al Azhar, waxuma sax transport, ndax transport moom sëñ bi yàgg na ko def. Ndax boo ko seetloo 1975 fekkoon na moo mbaar bu ñu daan wax 48 11 S3A, nga xam ne Moussa Lo mi dëkkoon Daaru Xuddoos moo ko yoon, mu daan daw Njaareem Touba, nga xam ne booba 404 rek daw Njaareem Touba. Du ma fàtte numéro bi ba léegi, ndax boo gone saa bu ñu ko sax dañu ko daan wayantoo 48 11 S3A, nga xam ne ñëpp ko daan wayantoo booba. Booba sëñ bi am ko mu transport, nga xam ne kenn xamu kañ la ko amoon. Waaye Al Azhar moom da ci doon wanaat àdduna, wanaat Sénégal ne transport du apprenti bu tilim, chauffeur bu tilim, du ay saagante. Nit ku jàng am xam-xam am bac moo war a def transport, ndax moo mën a xam nan lay joxe nit ñi seen aq. Loolu taxoon mu di transport bi, waaye léegi lañ ko yàq rek. Waaye transport dafa waxoon ci gémmiñam ne damaa bëgg gone yi nga xam ne dañoo jàng ba am bac te amaguñ bourse bu ñu mën a jàngee te amuñu fuñ jàngaleegun, nañ leen wutal fu ñuy yëngu di ca mën a jariñu. Ndax nit ñi jàng tubaab kat ku ci ne li yaa ngi yaakaar ne bon bi da nga am foo liggéey, ma bañ ñoom ñii ñu xemeem ñooñu, moo taxoon mu di transport Al Azhar. Loolu daan def at saa bu kaar wàccee ab ñu dem ci benn département, ci bu dee Thiès la moo indi ñaari nit, soo ëllëgee Kaolack indi ñaari nit, bu ëllëgee Ndaam indi ñaari nit. Loolu nag xamu ci gone ak tijaan guy jàng, xamu ci tukkulóor, xamu ci séeréer, xamu ci kenn. Koo xam ne am nga bac te ñuy recruter rek nga bokk ci dañ la indi. Ndax am na ay tukulóor yoo xam ne ña nga dëkkoon Fuuta, ku ñuy wax waa ji aaw nga xam ne Fuuta la dëkkoon. Am na ci koo xam ne ma nga dëkk ci biir Casamance, ñu koy wax Jeere Samb. Kon xam nga ne kooku amul xejj ak seen su boobaa, te moom na nga am bac rek ñu ñëw dugal ci kaar yi. Nga xam ne dañ ko daan tànn saa bu kaar wàccee rek benn direction yónnee ñaari bac ñu am bac, ñu indi leen ñu dugg ci kaar yi di ci liggéey. Nga xam ne moom li mu jublu woon dëgg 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 mooy dimbale ñi jàng ba am bac te amaguñ fuñ liggéeyee, am loo tax luñ mën a jàpp ba duñu xemem keneen ba ñu mën a am beneen liggéey. Loolu la ci jublu woon. Daan ci dimbale itam ilimaani jàkka yi. Amul jenn jàkka yi Sëñ Tuubaa yu mag yi joo xam ne su weer dee Al Azhar du génne alal yóot leen. Di dimbalewaat sëñ daara yi nga xam ne bokkut ak sëñ daara yi mu jëlal boppam, seeneen sëñ daara yi nga xam ne dañoo ne seen kër di jàngale alxuraan te bokk ci yoon wi te siiw, mu jëlaat alam di leen dimbale. Waaye bokkut ak nag imaam yi, imaam yi nga xam ne dañoo yor ay jumaa nii rek ci biir réew mi, mu yóbboo ci jumaa yi ci li Al Azhar di liggéey. Kon li mu doon def mooy liggéey bi lépp da ko delloo ci Yàlla. Li taxoon mu ne sama lépp jox naa ko Yàlla nag leer na nañ, ndax ku toll noonu buy wut alal da nga naan kii alal dong la soxla, su ko wutee ba am ko da nga naan kii bëggu dara, ndax bis bi mu amee xaalis bu subaa dootu yor benn dërëm, ndax lépp lu mu am rek delloo na ko ci Yàlla, du denc dara, denc lu dara dara ëllëg àdduna mënalu ko dara. Ni mu ci xëyee woon dugg ci di ci daw di ci daw ba xëyaat jógee ci, noonu la ma sa mel. Mbub mi mu soloon mu weex tar moom la duggee àdduna ba ni mu génnee àdduna, mbub mi gàkkut, tilimut, deful lenn, na mu weexe woon mel ni perkaal, na mu sete woon noonu la ñëwee ci jamono ba ni biñ ko noppee gis. Kenn mësu ko gis ci lu liggéeyal Yàlla, ci lay xëy ci lay gont, amul solo ci leneen. Jëmm ju mel noonu nag neexut a waxtaane, ndax lii lépp dañ ko dagg ba mënuñoo sax li ci xew lépp. Waaye ak njàmbaaram, tolluwaayam ci yoonu murit, tolluwaayam ci sëñ Touba, kenn fekk ko ci, kenn kenn fekk ko ci sëñ Touba. Ndax fi mu teg sëñ Touba du loo xam ne da koy wane ci kaw, da ko solaale mbubb ba kenn mënu koo xam rek.
Mu jël saayiram sëpp nag wan ko àdduna ba ñëpp daw jëm si ko ndax saayir si mu yor, waaye mu des baatinam. Baatinam kenn jëriñu wu ci. Bu doon 100 nit ko toppoon, ñaar dong nga ciy mën a jariñu, te ñaar ñi sax xaw nañoo deeduk caa jariñu. Ndax waxtu goo xamee ne yow pësteef nga ñëw wala da ngaa bëgg ci lim yor nii ba tax nga ciy xëccu, dana la wan lu tax nga def fàtte loolu ba dem ci alal ji.
Waaye nag dana ñëw rek tuuti ci sëñ Mourtada ci boppam nag ak jaamu Yàlla, ndax kenn ku ne xam ne yii ñuy wax lépp ci mu daan ko daj ci xam-xam, di ko daj ci liggéey, di ko daj ci mbindeef yi, digganteem ak boroom itam ay jaamu Yàlla am nag. Defe naa ne jar nañu junj ci tuuti wan leen ci ñun. Sëñ Mourtada mooy ki nga xamante ne bi ni ko sëñ Mouhamadou Mamoun Niang waxee rek ci fu mu ko doon wooye way wu am solo. Sëñ Mouhamadou Mamoun Niang, kenn ku nekk xam ko ci xam-xam, xam ko ci itam bëgg diine, waaye kenn ku nekk xam ko itam ci taqoogum taqoog njabootu sëñ Tuubaa gi. Daana ko wax ne: yaa marhaban bibnil xaadimil Mustafa batal shariati wal xaqiqati wal amal. Di ko yaatal, di ko sargal, di ko màggal, di ko tatagal, di ko wax ne yaay doomi xaadimal Mustafa, waaye nag yaay champion ci wàllu sharia, ndax ku ko rëdd ca sharia rek gis ne sëñ Mourtada moom wax dëgg Yàlla kii mooy rajulu sharia, waaye nag mooy champion itam ci wàllu xaqiqa. Ku xam dara ci wàllu xaqiqa boo ñëwee ci sëñ Mouhamadou Mourtada da ngay waññi, waaye itam mooy champion itam ci wàllu jëf. Wax ji néewoon na lool, jëf ji bari lool, yaatu lool. Waaw, dem na ba ci biir waaye mu di ko wax naan ko yaay ki nga xamante ne bi bu guddi jotee ba nga làqu yaa ngi dëyanteeg sa borom, bu bëccëg jotee yaa ngi taxawal ay rakka, waaye nag yaa ngi ci jàngum alquraanul karim. Kon ci noonu la ñuy duggee ci sëñ Mouhamadou Mourtada. Ñun biñ koy xam fekk na booba wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale ko mu dese ci man-man kàttan loo xamante ne bi dalay yéem. Bokk na ci yéeme yi nag li nga xam ne moom la daan julli yoor yoor, te mu fonk ko lool te du ko tardé benn yoon. Ñun ñii dañu daan toog mu dañuy wax salaatu duha, dañ ci indil ay hadis yoo xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñun gannaaw bi lañ xam ne kii kat li ñu waxuñu ko, waaye daf ñu doon xiirtal ci ñu di ko def. Mu daan ci def juróom-ñetti rakka yoo xamante ne bii bu ko xasee tàmbali daanaka ko yàkkamti doo ko fekkee, te moom dong mooy wéet di ko def, nekk ci nekk ci dañu nga xam ne bu dee jamonoy tàngu ne da ngay ñaq ba nga xamante ne da ngay gis fi mu nekk ci boppam day tooy. Guddi nag boo ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada da nga gis nit ñi wër ko, mu nekk ci ñoom, mu nekk ci ñoom ba nga gis moom ci boppam sax boo xoolee day jayox. Bu nit ñi demee moo xam ne lii jaadootul wañu, yow mi fay des ak moom da ngay jàpp ne xanaa kii du sëriñ bii ma gisoon mu doon jayox. Dana jàpp di nga taxawal ci ay ràkk di julli di julli di julli di julli ba bu noppee yow da nga koy yërëm, nga defee ne day noppi mu noppi jël jukki bi. Léegi mu ne la ñun suñu waqf bi ñu waroon kii sax am na ci lu loo xam ne ba ne léegi noppi wu doon yow nga yëg, te boo dem boo ko fay bàyyee doo xam moom kañ lay noppal, waaye day foxtu woo jóge ci njël fekk nga ko ma ngay julli. Nga xam ne da ci am bis yoo xamante ne bi moom day enchaîner, ndax dafa mënoon a yàgg ak nit ñi ci biti, yàgg ak ñoom ci seeni soxla, waaye yàgg ak ñoom ci bëgg leen a jariñ. Kon wàllu jaamu Yàlla daf koo fonkoon, xër ci yàgg ci, di ci sonn, di ci defit loo xamante ne bi yow dala yéem, yow mi nga xamante ne bi yow yaay ndaw. Ak julleem am na ñooñ sax dañ ko daan xaw a daw, ndax ay rakkaa yoo xamante ne bii day gudd te taxaw yàgg lool. Taxaw ba day yàgg, rukon ba day yàgg, sujjóot ba day yàgg, taaya ja day yàgg. Nga xam ne am na bis boo xamante ne ñoo ngi koy fàttali ci aéroport Ndakaaru, sëñ bi di waaj a dem États-Unis d'Amérique ci tukkeem yooyu mu daan def. Ñu dem ba nga xamante ne miin mu ne dañoo war a far julli rek gannaaw ñun ah li ci des moom nee nañ 10 minute ak ñoo ah na waxtu nañ julli rek. Ah dañuy bañ ñu soññ la ma ne nañ julli rek. Ñu ne ah xam naa ne kon xam naa gannaaw waxee nañ ko nii, ah xam naa ne dana gaawantul julli. Mu julli nu raw nam daan jullee. Ñay ñëw fo ana ah yéen def naa dañu leen fi bàyyi di lu nañu wax ko di, waaye si julli na, def na ay lawaraatam, def na ay léppam ba noppi jóg ànd ak nit ñi dem ci avion. Mu mel ne Amul lenn loo xamante ne bi mën na koo yëngal wala mu mën koo tere li nga xamante ne bi moom lay def ci ay jaamu Yàllaam. Du ko wàññi, te itam dara munta tax mu wàññi ko, waaye dara itam munta tax mu yeexe ko wala mu tardé ko wala mu jëlal ko. Jamais doo ko gis. Beneen bi ci des nag, lii menn boroom xam-xam bu mag daan wax, nee na doy na njommite nga ñëw gis sëñ Mourtada, moo xam bëccëg la wala guddi la, te fekk ko ci loxoom jukki bi Alxuraanul Karim. Maa ngi fàttaliku bis boo xamante ne bi ambassadeur u Égypte bi nekk Dakar daf ko soxla woon, jo rendez-vous boo xamante ne bi moom la ko joxoon, fekk téere yu mu doon lijjanti yu jëm si ci daara yi, ba téere yi ñëw, mu bëggoon ko ko jëmal. Kër ñu ànd fa, man ak sëñ Saliou Mbacke, wax sëñ Xaadim Lo, ñu demee ba ci yoon wi, mu gis ne jikko bi ñëwut. Ma ne man de kon damay wàcc dem jël ko. Mun ah déedéet, nañ dem ca, nañ dem rek, nañ dem, oto bi mën naa wëlbatiku waat, ñu dem. Ñu dem ca rond-point ba njëkk a àgg, ñu wëlbatiku. Bi ñuy dem, mu ne ñu jukki bi day am solo, am solo goo xam ne boo nekkee ci taax yu mel nii da ngay wut loo teg sa bët, ndax boo wutul loo teg sa bët, sa bët dana am fu mu tegu foo xam ne du la neex. Muy lu am am solo nga xam ne dañoo wëlbatiku ñëw ba ci kër gi, jël jukki bi, jël si jukki yi, door a ànd ak moom. Ne ñaareel ba itam amul benn bis boo xamante ne bii da ko daan toog rek ne même mu defee ay jaamu Yàlla ba noppi nam mën a def na ne ñëw. Am na daana ñëw, kenn ku ne xam na ne Ndakaaru samedi ak dimanche yooyu duñu liggéey. Bu ko fa fekkee, gannaaw moom Yàlla dafa dogal yi nga xam ne moom la daan andi ci ay oto mag yi nga xam ne moom la daan andi ci yeneen i marchandise yu demee noonu, day nekk ci port bi, léeg-léeg mu nekk ci di ko lijjanti. Kenn ku nekk xam ne ne mook douane bi daanañ am ay kii, ndax daanañ la wax ne, daana la wax ne waaye douane naan ko ah ñun de Abdou Diouf de nee nañu douane moom la ñu war a réew mi. Mu ne dañuy fexe bay liggéey di yore réew mi leneen lu dul douane, waaye ab douane yorut fu réew. Fekk bu ñëwee dañ ko ci oto yi muy indi yooyu dañ ko ci son buñ dañ ba yor yor nag, mu jékki-jékki woo sëfëram ne nañ dañuy dem ca port ba seeti oto yi. De dem noonu, dem wër oto yi ba ñu gis ko, mu daal di dellusiwaat. Am bis boo xam ne kenn ci njaboot noo ko wax ne ah tey ñoo faa yebla rek, man mii rek de boo ma fa yebalee dinaa dem xoolal la ko, dinaa dem seeti ko. Mu ne tey ñoo dem te ñëw rek, loo man rek boo ko dee ko def, ndax jamono dina ñëw loo dootoo ko man. Te xam na ne moom tànk yi muy seq jóge ko këram dem ba ca port ba xool loolu dellusiwaat, loolu xidma la, loolu liggéeyal Yàlla la. Moo tax xam na ne lu ci ne tiyaaba nañ, moo tax daawul toog. Léegi nag Cheikh Mouhamadul Mourtada, luñ mën a wax ci moom dana yaatu, mën naa wax ci ñoom lu bëree bëri, waaye nag dañ koy tënk rek ci ne sëñ Mourtada radiallahu taala anhu ak liggéey yu rëy yii mu fi def, ak lii mu def ci bokk, ak lii mu def ci xidma, xidmal islaamiya, ak lii mu def ci xam-xam, li muy yaatu yaatu lépp, kenn ku nekk xam na ne moom léppam da koo jooyaloon Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Léppam dem mu def ko waqfu lillahi subhaanahu wa taala. Ci noonu la fi dundee ba Yàlla dogal itam lam dogal ci moom. Kon danañ wax ne Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu taala anhu, liggéey bii nga xamante ne bi moom la doon liggéey te muy daara yi yépp nag, gannaaw ba Yàlla dogalee ci moom lam dogal ci moom, tey liggéey bi foo fu mu àggoon juróom, mën nañ ne dem na fa 10. Yokk na ci wàllu quantité, yokk na ci wàllu qualité. Loolu itam nag ci lépp itam ci njiital xalifaam bi nga xamante ne bi moo fi nekk, muy Cheikh Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Mourtada. Yàlla Yàlla guddal fanam te dëgëral ko ba lim yéene ci waar wi lépp Yàlla may ko mu àggale ko ci sagoom, ñu ànd kook moom. Lim njëkk a def mooy dafa façonné liggéey bi, moderniser ko. Façonné na ko mooy dugal na ci yeneen xeeti xam-xam yoo xamante ne bii miinuñu ko moom, te muy lu nit munta ñàkk, lu ab jullit munta ñàkk. Yaatal ko itam, yëkkati na ko itam ba àggale ko ci darajay université, lu baayam yàggoon a rêvé, yàgg koo bëgg. Yëmu yi ci tam, waaye yaatal na université yi ci boppam, def ko ci Ndakaaru, def ko ci Bambey, def ko ci Touba, def ko ci Ndar. Façonné ko itam, def ci ay filières yu bëree bëri. Li may wax bu yàggul rek ci benn majmua ne li nga xamante ne bi mooy objectif am mooy li nga xam ne moom la nit ñi miinut, former nit koo xamante ne bii dafay nekk muhandis, nekk imam, mooy defar ko mu nekk ab ingénieur, nekk ab imam.
Kon moom liñ koy ñaanal mooy yàlla na Yàlla taxawu ko, yàlla na Yàlla aar ko, yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Ba lii nga xamante ne bi mooy liggéey waajur mu ànd ko nag ak rakam Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy directeur général Al Azhar ak mboolem njaboot gi yëpp. Ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey yëpp nekk ay directeur ci centre yi, ak ñi nga xam ne ñoo fay jàngale, ak ñi nga xam ne ñoo fay yëngu yëpp ci wàllu liggéey bi. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla taxawu ci biir barkeb liggéey bi nga xam ne liggéey bi suñu borom la nam ko daan waxe. Ñu ñëw nag ci Cheikh Mamadou Mourtada bis ba nga xamante ne bii moom la génn àdduna nag. Àdduna bépp yëngu te yëkku, ndax àdduna bépp la fi nekkaloon, ñëpp la fi nekkaloon, moo tax ñëpp yëkku. Yàlla dogal na mu ngi ko defee ci Maroc, ñu indi ko fii ci Sénégal. Keroog ñu bëree bëri seen xalima yëngu na, seen xol yëngu na. Képp ku Yàlla may xarixa shi'riya te nga xamoon ko tey bind nga ci. Keroog bañ koy dajale mënuñu koo dajale lépp. Boo ko doon teg tey dana mat diiwaan, te ñépp ci seen xol lañ waxe. Liñ naan way wu ñor, way wu ñor lañ ca def. Way wu ñor mooy loo xamante ne bii amul takalluf, amul tasanno, da nga ko yëg di ko dund di ko wax. Boo ko waxee bu génnee nit ñëpp xam ne lii lu saf la. Danañ ci tudd rek kenn koo xamante ne bii doomam la, doonoon xaritam, doonoon wëllëreem, mooy sëñ Moustapha Saliou Mbacke. Sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou, keroog ci guddi ga ba mu ko yëgee, yëg na ci boppam loo xamante ne bii nee na mosu ko yëg. Jël xalimaam itam, li ma wax léegi mooy way balaa neex, comme ni ko ñi nga xam ne ñooy def naqd shi'r yi di ko waxe, balaa neex day doon loo xamante ne bii da nga koo dund te yëg ko. Boo ko génnee muy lu ñor, day wuuteeg woy ba nga xamante ne bi kii dafa gis ne ñeekat dañuy taxaw ca Sahara ba, di taxaw ca diyaar daarise, di taxaw ci atlaal yi. Déedéet, loolu lépp defu ko. Lim yëg la doon wax. Mu ne bakkatil ardu wassama wa bakal Mustafa dama. Ba ñëw ci waaye moo nga xamante ne bi moom la wax nag, te mu dëggale lépp nga xam ne mooy luxsu sëñ Murtada. Dal ne wa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama, wa huwa fii mu'jizaatihi luxzatun lan tutarjama, wa huwa fii mu'jizaatihi ruuhu Isa bnu Maryama, wa huwa fii xaddi zaatihi luxzatun lan tutarjama. Ñett yooyu la wax. Fa huwa fii munjazaatihi fi'lu Muusa wa Barhama. Boo dee xool ay réalisation, xoolal ci yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Ibrahim. Kenn ku nekk xam na ne ku jàng seen siira ñoom ñaar, seen taarix, da nga xam fi ñu jaar ak li ñu def. Nee na ba huwa fii mu'jizaati, boo dee xool nag ay kiimtaanam ak ay karaamaam, xoolal yonent Yàlla Isa. Kenn ku nekk xam na mooy yonent bi nga xam ne yuhyil mawta yubri'ul akma wal abras. Waaye boo dee xool jëmmam ja nag, nee na xoolal cex woo xamante ne bii kenn du ko mën a tekki ba ilaa yawmi diin. Muy wax ju matale ju jotale joo xam ne boo xoolee sëñ Murtada mooy ma loolu, ndax jëmm la joo xamante ne bii lim réalisé fii ci àdduna ji xajul ci jëmmi doomu aadama. Day may ak suñu borom rek, Yàllaa ko baaxee loolu, may ko loolu. Kon ñu di ko ñaanal, yal na Yàlla dolli ko ay leer, yal na Yàlla dolli ko ngërëm, yal na Yàlla dolli ko yërmande, moom mboolem njabootu Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu yëpp, ak mboolem siddiqiin ak suhada ak saalihiin, ak mboolem mooy ñu baax ñi ñëpp. Di ñaan itam nag liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi te muy liggéeyub lislaam bu yaatu, yal na Yàlla sàmmal ko ko, aaral ko ko. Lépp itam nag mu defoon ko ci biir waaru way juróom wa Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla sàmmal ko ko, aaral ko ko ba nam ko bëgge woon, Yàlla defal ko ci lu gën a kawe njortam. Yàlla mën na loolu, Yàlla mën ñi ci nekk ñëpp itam, yal na Yàlla taxawu leen, aar leen. Waaye yal na Yàlla taxawu itam nag mbooleem taalibe yi, mbooleem ji, ndax ñëpp ci xër, ñëpp ci xër, ñëpp ci taxaw. Di ñu dellu nag di ñaanal itam nag sëñ Mamoor Mbàkke ak ay rakkam, di ñaanal nag sëriñ Abdou Samad Mbàkke mii nga xamante ne bii moom it daa xër, ñu xamoon ko, maa ngi koy wax ne xamoon ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu soppoon ko lool, bëggoon ko lool, daan wéet ak moom lool lu bëree bëri nag. Nga xam ne lii tey moo ko initié, mooy ki nga xamante ne boo yor moo yor mubaadara bi te xër ci moom rek moo ko waral.
Ak bëgg gum ko bëgg, ak sopp gum ko sopp, ak xam gum xam ne ñu bëree bëri xamuñu ko, ndax yu bëree bëri ci ay tomb yoo xam ne waroon nañ ko cee jaar, Yàlla dogalul ñu mën cee jaar, ndax waxtu wi lim xat moo tax. Waaye nag yoon yemul ci benn, incha Allah bunt bi itam kenn ubbu ko, bu soobee Yàlla danañ ci ñëwaat, danañ ci gën a yaatalaat bu baax a baax. Kon sëñ Abdou Samad ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ba lim mi yéene moom itam lépp ci liggéeyub sëñ Touba bi, yéene ko ci njabootu Serigne Touba gi, Yàlla na Yàlla defal ko ci ak yoonu Serigne Touba bi, Yàlla na Yàlla defal ko ci lu kawe njortam moom sëñ Abdou Samad.
Ci cant gi ñu rek, ndax sëñ Abdou Samad taxawaayam bi mu taxaw ci waxtu ne lépp luy jëmmal sëñ Touba di ko wane mu di ci sonn, du tey rek la ko tàmbali, yàgg na ci koor gi, ci lépp lu xew rek dana ci wane sëñ Touba ba ñëpp gis ko. Kon nag noo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba lim yéenee liggéeyal sëñ Touba lépp ci kër sëñ Souhaïbou bu gii mu bokk, suñu borom may ko kàttan gi ak wér gi ak man gi, ba lépp li mu bëgg a liggéeyal sëñ Souhaïbou rek mu liggéey ko, ba te ñëpp xam nañ ne de lépp lu am rek moom it delloo na ko sëñ Touba. Kon nag loolu nga xam ne lu moom delloo na ko sëñ Touba, di wane sëñ Touba rek ko tax di sonn. Kon nag coono yooyu Yàlla na ko suñu borom fay lu kawe njortam. Jërë ngeen jëf sëñ Mourtala, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada Diop, jërëjëf Serigne Mourtada Sy ci kàddu yu am solo yi ci jëmm ju tedd jooju ngeen doon waxtaane di Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mu mel ne bu ñu bëggoon a yaatal ci ak dundam, danañ fi am ay weer, waaye danañ fi am ay at te du mat. Ku ne gis na waxtaan wi ni mu demee, dañ koo cof rek ndax sëriñ bi neexut a waxtaane. Dañuy fàttali rek la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne Cheikh Mouhamadul Mourtada jaamu ne Yàlla te yàqalu ko digganteem ak doomu aadama yi dara, waaye jëflante na ak doomu aadama yi te yàqalu ko ak jaamu Yàlla am dara. Nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad dafa mel ne dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Mourtada loolu leen rawe, te lépp Yàllaa ko taxoon a jug, ndax jug ngir jariñ doomu aadama yi rek dafa jafe, te loolu rek moo doon dunduk Cheikh Mouhamadul Mourtada. Loolu moo doon yéeneem, moo yéene ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba amoon ci jaam ñi, ngir wane ne moo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga fexe ba doomu aadama yëpp jariñu, képp ku nar a dem ci safaan nga fexe ba gindi ko. Taxawaay boobu la Cheikh Mouhamadou Mourtada amoon, te daawu ci xool mbokkam, daawu ci xool xaritam. Ci noonu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Diop doon leeral rek. Boo demee fee ca Dagana, am na fa dëkk boo xam ne ab pël moo nekk directeur ba, te ba muy jàng daf daan sàmm ay nagam. Bu yoree ay nag, bu dikkee daf koy taxawal ci, day ñëw ci wet école bi, dugg ci biir école bi, jàng ba génn, continuer sàmm ay nagam. Fii may wax ak yow, boo demee ca dëkk ba, pël boobu moo fa nekk directeur. Kon loolu lépp day wane ne rek Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam yaatu woon na, Cheikh Mouhamadou Mourtada ab liggéeyam kawe woon na. Waaye ci wàllu mbokk yi ñu doon leeral lépp digganteem ak mbokkam, ak fonk démbam, ak fonk nitam. Kaolack am na bis boo xam ne mas na faa dem wane ne dafa am wóllëre wu yàgg wu mu fi amoon di ko seeti. Ñu ne ko kooku de sëñ bi fi mu nekk xaw naa sori lool, ndax mi ngi ci digg marché bi. Mu ne déet, waaye nañ fa dem rek. Keroog dañoo xuus ci digg marché bi ngir seeti góor googu Serigne Mourtada doon seeti ngir wóllëreem la. Bu mu demee ba fekk ko, waa ji dafa teg benn taabal nii di jaay ci taabal, waa marché bépp bàbbi ko. Loolu lépp dafay wane taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mourtada, wane ne moom doomu aadamaa ko ñoroon, wane ne moom taxawal liggéeyub lislaam moo ko ñoroon. Kon tënk Cheikh Mouhamadou Mourtada ci genn tàkkusaan wala ci benn bis, defe naa loolu dana jafe lool. Waaye kon dañ koy yemale fii ba jëmmi jamono, incha Allah danañ ci dikkaat. Waaye bala ñoo daaneel suñu kàddu, danañu sant Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo waral jataay bii tey ngir waxtaane jëmm ci tey di jiiti Cheikh Mouhamadou Mourtada, waaye di ñaanal mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gépp gi nga xamante ne bi ay magam ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bi, ak mboolem waa Al Azhar. Di ñaanal Cheikh Mame Mor ci taxawaay bi nga xam ne am na ko, di ñaanal mboolem jullit ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko dollee ñaanal, di ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te yàggal ko. Ñu ngi leen di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.